Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waccal ni bi jaahihi salih. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo yi ak ci ziyaar yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikhuna Cheikhul Xadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu eggale naal yi mu fekk yépp, ba eggale naal yi boppam te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Aliou mi nga xam ne mooy jëwriñu réseau DTL, koy ziyaare bu baax, di ñaan suñ boroom guddal fanam te wéral ko ba mu eggale naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko waajuram yi waaye maamam yu tedd yi. Suñ boroom wéral ko, may ko kattan ba mu def li mu bëgg a def lépp ci barke Cheikh Ahmadou Khadim te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ci Daaru Salaam, waaye Sëriñ Bara Mbacke imam. Maa ngi nuyu baax soxna Aminata Lo Arif ak njabootu Serigne Siré Lo te Serigne Chérif Lo nekk ci bopp bi. May nuyu baax te ziare Serigne Moustapha Lo Bachir, soxna Fati Sam, soxna Nafissatou Lo, ñëpp maa ngi leen di ziare baax. Sëñ Balla Dieng ca Corniche Daara maa ngi koy ziare, soxna Kiné Dia, soxna Aminata Sa, soxna Aminata Lo Dieng, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Di nuyu soxna Khady Fall Xatta ba fële ca Daaru Xuddoos, moom it duñ ko fàtte mukk. Di nuyu soxna Maam Jaara Sall, moom it ma nga ca Looyeen, maa ngi koy nuyu di ko sant baax. Serigne Cheikh Seck moom Serigne Mbacke Madina, moom it maa ngi koy nuyu di ñaan suñu borom wéral ko te defal ko jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Ndiaga Seck moom it maa ngi koy ziare bu baax a baax. Di nuyu soxna Khady Touré moom it ak sëñ Baye Lay, ñoom ñëpp, sëñ Galaay ña ngi fàtte ba leen, soxna Astou Gueye maa ngi leen di ziare baax, sëñ Mangone Fall, Serigne Baye Sall war may Touba, El Hadj Modou Sall, ñoom ñëpp, El Hadj Tako Kébé moom it maa ngi koy nuyu di ñaan suñu borom defal ko tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Nuyu soxna sa ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax. Serigne Abibou Ndiaye moom it maa ngi koy ziare bu baax, ma nga ca diwaan bu HLM. Nuyu Serigne Fallou Ndiaye Jumaay, Serigne Ndiouga Dieng moom it ma nga ca diwaan bu Italie. Lu mu décalage horaire bi teewul day teewlu émission bi ba mu jeex. Saa su bu ñu tàmbalee rek, bu ñu dooree émission bi rek, mu daal may yónnee message ne ma maa ngi nii di ko topp. Moom it maa ngi koy nuyu kon bu baax a baax di ko sant. Waaye di nuyu sëñ Baye Serigne Lo moom mag ñuy teewloo fële ci diwaan bu Amérique, États-Unis, foofu la ñuy teewloo. Sëñ Ndiouga maa ngi ko nuyu, nuyu njaboot gi ñëpp kon. Di nuyu sëñ Thierno Ndiaye moom it ma nga ca diwaan bu Louga. Di nuyu sëriñ Cheikh Da Sall, waaye maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Modou Diéry Sylla ak sëñ Baye Fall Jalibatul Maraxib. Mbokk yi, seen émission nit nit nite ni ñu koy defee samedi bu jot, gaaw bu jot, ñu ànd ak mbokk yi ci thèmes yoo xam ne thèmes yu wuute lay doon. Tey jii nag ñu am gan gu mag goo xam ne ak thème boo xam ne yaakaar naa raar na ñu waxtaane ko. Gan gi nag su ma ko doon présenté yaakaar naa ne mën naa gudd lool, waaye dama koy tënk rek ndax ay jaar-jaaram ak ay jëfam ak taalibe ak mbaaxam liggéey Sëñ Tuubaa, muy docteur Mame Balla Mbacké Mboup. Docteur Mame Balla Mbacké, bu ngeen déggee tur docteur rek xam ne doon na yëngu ci wàllu faj, waaye dafa retraité nekk fii ci diwaan bu Touba. Kon loolu ñu xam ne kon ci wàllu docteur la doon yëngu santé. Sëñ Balla Mame Balla Mboup kon intellectuel la, mën naa ko waxee noonu, boo xam ne bi mu nekkee di nekk en service di liggéey ci wàllu wér-gu-yaram ak bi mu retraité lépp xamee ko da cee boole di liggéey Sëñ Tuubaa, rawatina nag bii nga xam ne retraité na, ndax bari na ñoo xam ne bii retraité ña ngay jéem a noppalu baa ñu nekkaat beneen business boo xam ne mooy doxal seen biir, waaye moom dafa am ab xalaat bu am solo boo xam ne yaakaar naa Sëñ Tuubaa moo ko war a déy boobu xalaat boobu moom, ndax wax dëgg Yàlla xalaat bu yaatu la. Muy lan? Muy saytu fépp fu Sëñ Tuubaa mësoon a jullee rek ci biir réew mi, fu Sëñ Tuubaa mës a jullee. Mbokk yi, bu ñu duggee ci waxtaan daañu xam ne Sëñ Tuubaa mii du kenn te kenn du moom, amul morom. Sëñ Mame Balla mii feeñal lool nag def ci gëstu bu yaatu boo xam ne ba pare bu yemul ci gëstu bi, waaye dafa bëgg nag fépp Sëñ Tuubaa julli war rek ñu toppatoo ko ba mel na war a mel noonu, dañ ci dugg bu baax a baax. Kon dafa mel ne liggéey bu yaatu la boo xam ne am na ci digal Sëñ Muntaxa. Kon thème boobu lañ fas yéenee waxtaane, ànd ko ak auditeurs yi. Suñ demee ba 21h30 wala 22h30 laa bëgg a wax, danañ mën a ubbi téléphone bi nag. Su ko defee mbokk taalib yi nga xam ne bëgg nañ ci ay laaj, gëstu, bëgg cee dugal seen loxo, bëgg cee def lu ñu mën a def, lu mën a doon rek, daañ mën a jokkoo ak sëñ Maam ba danañ mën a dugg ci téléphone bi. Su ko defee ñoom it andi seen ay contribution lu mën a doon ci 88 628 13 37, 88 628 13 37. May nuyu baax tey ziare si Ablaye Samb bi nga xam ne moom moo nekk ci technique bi. Moom nag bu ma ko nuyoo rek dana mën a jàllale nuyoo bi ba mu egg ci mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ñëpp rek. Kon damay daal di jox sëñ Mame Balla Mbuub rek, moom mi nga xam ne moom laa daal tey jii, mu daal di nuyu auditeurs yi. Su ko defee ñu daal di dugg ci biir jotaay bi. Sëñ Maam docteur Maam Balla Mbacke Mboup, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëñ Axma, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi ñuy déglu ñëpp, jullit yi ak taalibe yeeg ñëpp rek. Waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu yaakaar, di Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir. Di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal, dolli ko wér ak kàttan, defal ko ndam nag ci liggéey yi muy liggéey yu rëy yi muy liggéey, di ko liggéeyal sëriñ bi, di ko liggéeyal lislaam. Waaw, di ko ànd koog nag ñi mbokkal borom Tuubaa ak ñi mbokkal lislaam bi yëpp. Ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa rajo bi, tàmbale ko ci kilifa gi, sëñ Cheikh Aliou.
Sëñ Cheikh Aliou.
Maa ngi wax léegi ne sama sama xaritu sëriñ la.
Waaw. Yaa ngi koy wax léegi.
Bass Porokhane, xam naa moom sax danaa ko seeti.
Waaw.
Waxtaan ak moom ci projet bi.
Wallaay mat na ko.
Incha allah. Di nuyu équipe bi fi nekk, tàmbale ko ci yow ba ci sëñ Ablaye Samb, sant woon a xare bi.
Ndeysaan.
Waaye di nuyu ñëpp rek. Di wax ne docteur Balla Mbacké Mboup laa tudd, comme ni nga ko xamee, médecin la. Waaye dama sama exercice, sama liggéey ci wàllu santé dama ko boole woon ak di gëstu ci jaar-jaaru Serigne Touba. Ma def naa ci 30 at.
Ci santé wala ci gëstu bi? Ci gëstu bi.
Ci ñaar yëpp.
Ci ñaar yëpp, waaw. Loolu expérience la.
Ba 2005.
Laa ilaaha illallaah, macha allah.
Xam naa loolu dinañ ci gën a dugg, waaye daal maa ngi nuyu mbokk yi, di leen ñaanal jàmm. Di ñaan it émission bi barkeel.
Amiin.
Ba lépp luñ ci dégg rek muy barke ci ñun.
Amiin, amiin, barke borom Amiin, macha allah, tubarkàlla.
Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf docteur Balla Mbacké Mboup, macha allah ci kaddu yi. Ma nuyu bu baax nag sama wëlëre bi ñuy wax Mor Fadé Kane, nga xam ne moom mu ngoog jàmbaar la, te yaakaar naa waaye sa waaw suñu waay la ñu ñaar ñëpp.
Waxtaan nañ ci kii bi.
Waaw, mu ngoog ci projet bi ak ci émission yi moom da ciy jàpp gore ndeysaan.
Macha allah.
Waaye soxna Khady Lo moom ci àll yi mi ngi sonn ci jataay bi ndeysaan, saa su ne moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Su ko defee ñu ñaan suñu borom bi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu del jàmm ko. Ñu daal dugg na ci jataay bi, tàmbale sëñ docteur Balla Mbacké Mboup. Xam nga bu ñu waxee Sëriñ Touba ak béréb yi nga xam ne fi la jaaroon julli fi, loolu bala maa ñëw ci lim bi, ndax bu ko auditeurs yi déggee danañ dar seen gémmiñ ci sëriñ bi ak noonu mu ko doxale. Waaye dama bëgg rek ñu laytaaye jataay bi jaar-jaar yi sëriñ bi ab yëngoom, ndax dafa mel ne buñ ne fi mu jullee fépp, buñ ko waxee da xam ne sëriñ bi moom daa mel ne wër na Sénégal.
Wër na Sénégal.
Loolu yéeme la. Kon jaar-jaar yi sëriñ bi ak lu ko taxoon di doon wër noonu ak fi mu jaar yëpp.
Waaw, macha allah, laaj bu mat a laaj la, ndax comme ni nga ko waxee rek, ku dégg lim fi mu jaar julli fa yëpp, da ngay wax kii nan la def ba jaar foofu.
Waaw.
Waaw, jaar-jaaram nag xam naa moom moo ko xam.
Waaw.
Waaye liñ ci mën a xam daal mooy am na ñetti façon gu jaar-jaar ba ñeent. Bi ci njëkk mooy bi mu feeñee Mbàkke Bawol, ba ni muy demee Mbàkke Kajoor, nga xam ne Mbàkke Kajoor la sëñ Mor Anta Sali wàccee, muy 30 at yoo xam ne moom daanaka fu mu mas a dem ay waajuram la àndal. Mbàkke la feeñee, xam nga ni dem na Xuru Mbàkke, dem na Poroxaan, dem na Naawel, dem na Mbusoobe, ba dem Paataar, dem Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor woon nga sëñ Mor Anta Sali fa la wàccee, moom nag mu door a jóg di dox doxab boppam. Waaw, nga xam ne képp fépp fu mu dégg ku baax, boroom xam-xam wala waliw wala ku baax daal, dem na seeti la. Waaw, sëñ Bassirou mi ngi wax ci Minanul Baax Xadim sax ne diggante Saalum ba Waalo, fu mu fi dégg ku baax rek seeti na la. Moo xam mu fekk la ngay dund mu saafonte ak yow, wala mu fekk la nga génn àdduna mu def ko njaboot nga fa bàyyi, dem fa nga nekk ñaanal la. Noonu la ko defee, di ko defee ba jàll sax dem Mauritanie. Mauritanie demam bi ko tubaab bi yóbbu, daa mel ne moo gën a siiw, waaye fekk na sëñ bi dem fa ay yoon yoon.
Dem na fa yoon avant tubaab bi di ko yóbbu. 1907.
1907 dem na fa yoon yoon, Ndar gi jaar na fa ba tàyyi dem Mauritanie. Nga xam ne boobu jamono yi mi ngi nekk Mbàkke Kajoor, waajuram di ko yónni ci sëriñ yi nekk, wala sax mu demoon fa boppam.
Wala mu demal boppam.
Mu demoon boppam. Nga xam ne Ndar ak Dagana ak yooyu. Bëri na ay jaar-jaar. Ndar rek boo seetee.
Diwaanu Ndar.
Diwaanu Ndar bi, jëmmi dëkku Ndar.
Waaw, dëkk bi ci boppam.
Dafa sëñ bi jaar ci ay kër ak ay ak fa mu jaar yëpp. Bu yàggul def nañ ci benn xayma, mën na 23.
20 kër ak ñett.
20 jullikaay ak ñett.
20 jullikaay ci biir Ndar kese.
Nga xam ne yii ay kër la, buñ ci gën a fii nag mooy gouvernance bañ ko jàppee woon.
Waaw.
Ak prison ba ak yu mel noonu, waaye am na fa ay wëllëre yu bëri yoo xam ne jaar na seen kër, siyaar leen, julli fa.
Daa bëgg lu baax.
Nga xam ne kon doxam boobu moo gën a bëri nag fu mu jaar. Ci li ci yéem mooy bi muy dox ci jamono yooyu.
Boobu mu yoonu murid sax xam naa taxawagul. Waaye teewul na mag ñi nag seen pas-pas gisoon nañ ne kii dana door dara. Moo tax fu mu jaar rek ñu màggal ko, wutal koy xàmmee. Alhamdulilah, xàmmee yooyu moo tax ñu ci bëri tey ñu xam ko. Boobu moo ñaareelu dox bi. Donc dox na ànd ak ay waajuram. Bi mu noppee gis waajuram nag, mu dox réew mi di seet ñu baax ñi. Dox boobu moo ko jëlee indee jógee Mbakke Kajoor ba indiwaat ko Mbakke Bawol gi mu dëkkoon. Mu toog fa tuuti, sanc Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam sanc Touba. Boobu yëpp nag mi ngi dox. Waaw, am na ci dox bu sax bu am kii, ndax bi muy wër Touba, am na dëkk yu bari yoo xam ne diggante Touba ak penku bii.
Jolof jëm.
Jolof jëm Daara ak Daara.
Jëm Daara Jolof.
Bëri na yu mu fa jaar.
Te boobu mi ngi wër Touba.
Boobu mi ngi wër Touba. Donc wër na nit ñu baax ñi ba suñu borom won ko Touba, mu koy wër ba gis ko. Xam nga def na fi juróom-ñaari at. Dugg nag ci loxoy tubaab yi. Boobu ñetteel bi moom mooy loxoy tubaab. Loxoy tubaab nag génnu ci, ndax 1895 ba 1927 bi mu fiy jógee, lépp mu ngi ci
Mu ngi ci loxoy ca laa ilaaha.
Nga xam ne biñ koy yóbbu ci géej gi, nga xam ne sëñ moom fu waxuma la sax julli farata, waaye fu Fu naafila jotee mu naafila.
Naafila. Am fit.
Moo tax jullikaay yi bëri ci yoon woowu. Yoonu géej Ak bi muy wàññiku, ak bi muy dem Gànnaar, ak bi muy wàññiku, bi muy dem Ceyeen, ak bi muy jógee Ceyeen di ñëw Njaaréem.
Yoonu géej gi.
Bëri na ay barab yoo xam ne sëñ bi jaar na fa julli fa, c'est ci yoon woowu la. Bi mu nekkee Njaaréem it, xam nga ne résidence surveillée la woon.
Waaw.
Génn bi bëriwul. Lim ci génn yëpp daa tàggoo.
Waaw waaw.
Daa ñaan autorisation wala boog tubaab bi invité ko. Nga xam ne kon ñetti façon dox boobu.
Waaw.
Bi muy dox di ànd ak waajuram, ak bi muy doxal boppam, ak bi ko tubaab yi jàppee. Fu mu ci mas a dox nag ba yegg fa fi mu dëkk moom waxaale wu ko, waaye fu muy dox di dem sax naafila sax, fu mu ko fekk dana taxaw naafila.
Macha Allah.
Nga xam ne kon mel na ne tubaab bi dañoo mel ne ñoo yóbbu sëñ bi, waaye sëñ bi Moo leen doon.
Moo leen doon. Moom dañ ko jox moyens yi mu war a.
Waaw, mu ngoog.
Yi war a def li mu bëgg.
Ma nga li mu bëgg.
Waaw.
Macha Allah.
Li mu bëgg.
Waaw.
Tubaab yi dañ ko doon jox moyen.
Waaw, kon daal jaar-jaar yi moom ñetti façon yooyu la yi ñu xam. Sëñ bi moom ay jaar-jaaram moom rek ko xam.
Rek.
Waaye daal yi mu ànd ak waajuram, xam nga bi mu nekk bi fi sëñ Mor Anta Sali nekk, sëñ bi jéemul dara.
Wallaay, ndax sutura.
Sutura. Bu ko noppee gis nag la door doxal boppam, wër ñu baax ñi. Te wër boobu it am na lu muy wundu.
Waaw kay.
Ndax boo bëggee sos lu mel ne yoonu murit, kilifa yi nekk ci réew mi da nga leen da nga xamanteeg ñoom. Xamante boobu sax lu mu jur mooy ba mu wootee rek dañu xam ne kii fi jaaroon bis sàngam, lu mu woote rek dëgg la.
Laa
Moo tax ñëpp bàbbeeku fekk ko Mbàkke Kajoor ñëpp Wuti ko.
Wuti ko.
Dox boobu kon.
Am na lu Waaw.
Loolu sama xalaatu bopp la nag.
Waaw, mais yàlla na
xalaatu intellectuel la rek, waaye jàpp naa ne.
Yanu na maanaa.
Waaw, yenu na maanaam. Waaw, kon dox yooyu daal yooyu lañ ci xam. Bi ma nekk ay waajuram di dox, bi muy doxal boppam, ak bi ko tubaab yi.
Téye.
Tubaab yi téye.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, foofu du ma fi sore, dama am benn laaj bala ñoo jàll. Xam nga boo gisee li nga wax ni daanaka sëñ bi wër na réew mi, sëñ Mame Balla, xoolal sëñ bi lim fi jàng, lim fi bind, lim nekk ci loxoy tubaab bi, wax nga léegi fa fanweer ak nangam, ba pare mu dox fi dox boobu, julli fi loolu.
Kiimaan la.
Loolu man sëñ Mame Balla yéem na ma.
Loolu kiimaan la moom koy kiimaan la, loolu koy kiimaan la.
Loolu amoo jàngat boo ci wax?
Waaw, loolu daal moom koy kiimaan la rek. Waaye nag koo xam ne moom li muy ay yëfam da koy indaale.
Déggal loolu.
Bagage am, ay bagage am da koy indaale, sëñ bi dara soppiwu ko. Xam na woote bi ñu ko waxee rek.
Waaw.
Woote beeg yooyu, waaye fekk na moom li mu war a am mu am Te it musuta neenal waxtoom.
ko. Moom ko. Loolu feeñ na ci.
Lu mu tuuti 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 dana ci jaamu Yàlla, lu mu xat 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 dana ci jaam, ak quelque soit condition yi nag, muy ngelaw mbaa muy Tam mbaa muy taw.
taw. Mu tàng.
Mbaa mu nekk ci àll wala ci musuta neenal waxtoom. Loolu moom xam naa yéen a ma gën a xam.
Waaw.
Loolu xam naa moo tax malgré 33 yi nga xam ne tubaab yi jàpp nañ ko, teewul lim ko waral ci lim fi war a def lépp, xam ne lu ñu koy bàyyil ñun, muy patrimoine murid, def na ko ci téere yu mu bind, téere xam-xam ak mooy yonent beeg moom daal macha Allah. Waaye loolu moom xam naa kiimaanu suñu borom la.
Dëgg la.
Waaw, kiimaanu suñu borom la.
Kon dafa mel ne buñ demee ba loolu duñ ci jógu ko sax, waaye xam naa sa kàddu yi moo ko bokk andil ba ma ko jox. Ba recensement bi jeex, bañ béréb yooyu ñu saytu ko, ba mu def ko jàkka mu mel ne mela mel. Kon yaakaar naa bu boobaa buñ nee ci Sénégal bu ñuy lim jàkka yi réew mi, lim bi bu yokkoo, da ngay ci Sëñ Tuubaa mooy tax.
Waaw. Maa la ko wax.
Xam kon ñiy wax ni ñii ay daanu ko ne wala dara, yaakaar naa kon xamuñu li ñuy wax.
Xamuñ li.
Ndax Fii mu jaar fépp, ni mu fonk waxtu ak li mu ko jaral. Loolu war naa tax kon ñun liñ ci war a jàngate ñun mooy ñun war nañoo fonk waxtu bu baax a baax ñun murid yi.
Bu baax a baax a baax. Kooku mooy message bi ñu war a njëkk a lancé.
Mooy message bi ci Bismillah.
Mooy boobu. Waaw. Léegi nag, comme nañ ko waxee rek, nit ñi ñu bëri xamuñ. Moo tax yëngu bi ñu yëngu, suñu projet bi, ñaari pàcc la am.
Ok, su ko defee kon nga dugg ci projet bi. Kañ La kañ la juddoo ak yu mel noonu ak pàcc yi mu ko, ok, mu ko
Waaw, ñu dugg ci. Pàcc yi après ma wax kañ la juddoo.
Ok.
Wax naa ne léegi gëstu bi moom yàgg na.
Waaw.
Te ba ma koy def it, xaw ma woon moom, xam naa curiosité la woon rek moom. Damaa nekkoon ci gox boo xam ne dafa bëri fu sëñ bi jaar. Ca ma xam ay magi murid yu baax yoo xam ne ci dëkk yooyu lañ dëkk. Dama Ma jaxasoo ak ñoom rek, ñu may woon, ma koy def siyaar.
Nga jaxasoo ak ñoom.
Gannaaw gi nag la ma dugg ba Yàlla def it dem naa ci huit régions, liggéey naa ci huit régions Du Sénégal, sur les 14.
yu Sénégal.
Nga xam ne Yàlla dafa maa defal tawfeex, région bu ma liggéey, bu ma dem rek xam fa barab yooyu. Di ko xam nag, di ko documenté, di ko bind. Maanaam dëkk bu ma dem, danaa fexe ba xam kañ la fi sëñ bi ñëw. Bu ma xamul date bi it, xam à peu près.
À peu près, waaw. Waaw kay, mu nga.
Xam ku mu fa seet si woon, ñaata fan la fa def.
Macha Allah.
Fu mu fa julli, fu mu fa dëkk, ak bu mu fa jógee, bi mu fa jógee fu mu dem.
Fu mu dem.
Waaw, ak bi mu fiy jógee, bi mu fi ñëw sax fu mu jógee.
Mais loolu yéeme na.
Nga xam ne yooyu day élargir sa périmètre de recherche.
Waaw.
Nga xam ni loolu loo dem ba gis la.
Teg sa bët.
Teg sa bët. Dëkk bi yëpp nangu ko, tund ba yëpp nangu ko ne julli.
Waaw, bu leer.
Kon sëñ bi bi mu fi jógee léegi yàggul.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne seen maam, seen baay sax fekk na ko.
Waaw.
Nga xam ne kon source yi mën nañu wax lu dëgg la.
Ba lu wér la.
Boo demee ci téere yi nga xam ne ñi ngi bind ci sëñ bi, biographie bi, lu mel ne Minanul Baaxil Xadiim wala Irwaa Nadim, da nga ci gis ay dëkk yuñ fa tudd ci jaar-jaaru sëñ bi. Dëkk yooyu boo fa demee da nga vérifier ne jaar-jaar ba am na fa. Mag ñi dañ la ko nettali. Léegi nag nit ñi bëri xamuñ ko. Moo tax li ñu bëgg a njëkk a def mooy xamle ko. Xamle ko nag nuñ koy xamee léegi, puisque jamono dafa évoluer. Am nañ ay jumtukaay yoo xam ne ñëpp mën nañoo xam ne xew. Dañoo bëgg wut benn site internet bu mag boo xam ne dëkk yooyu yëpp dañ ko ci def. Am na sax nu ko boroom xam-xam yi defee ba xam dañ koy def ci mu nekk ci carte. Gis nga carte boobu, boo ko tegee nii, boo ne capp bërëb bu sëñ bi julli, bu ubbeekoo, la fay am ci information yëpp da nga koy xam.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne loolu boo ko defee ci internet bi, nit mën naa nekk États-Unis.
Daal di jubali ci béréb ba.
Jubali ci bërëb ba. Gis ko bi mu daataa ñëw Sénégal.
Waaw.
Mu mel ne kon tourisme la.
Waaw.
Virtuel ak internet.
Waaw, loolu kay moom day développé tourisme moom.
Waaw, nga xam ne bis boo ñëwee yow mën nga am yitte dem ba foofu.
Waaw.
La nga fa bëgg a xam lu weesu la fa nekk nga xam.
Wallaahi.
Siyaare waale it. Kooku mooy premier projet bi. Deuxième bi nag, ñaareel bi nag, mooy defar barab yi, comme ni ma la ko waxee, am na barab yoo xam ne na ko sëñ bi bàyyi woon rek.
Waaw.
Mel ba léegi barab yi ñu xam lañ defar, waaye am na yu bëri yoo xam ne nit dana nekk ci dëkk sax, juddoo fa, yaroo fa, Màggee fa, ci Xamul ne fii sëñ bi jaar na.
màggee fa. te xamul ne fii. Mu da koy romb saa su
Dem naa ci dëkk yoo xam ne am na barab yoo xam ne boo ñëwee di ko laajte, ñëw laajte, bala nga ko xam ne am na fa, nga fekk mag mu fa nekk. Nga xam ne kon sax duñ ko xam.
Duñ ko toppatoo.
Duñ ko toppatoo.
Lu mat a toppatoo.
Waaw, mu nekk ci pas-pasu mag ñi rek. Defoon nañ ca ngeer wala salaan wala ab kuur buñ ca dëbb, buñ ca jam.
Yam.
Ak yu mel noonu. Ay waaw.
samp ci kuur
Nga xam ne loolu moom kuñ ko waxoon doo ko gëm. Loolu moom yoon wi moom weesu na ko. Waaw, mag ñi loolu lañ yemaloon. Waaye ñun ñi nag weesu war nañu.
Waaw, dëgg dëgg nag, dëgg dëgg.
Waaw, loolu mooy ñaari kii yi. Biñ ko gisee nag, xam nga, comme ni ma la ko waxee, fu ma dem damay jël ay photo. Boobu sax vidéo amul. Waaw, ay photo enregistré yi. Maa ngi fa nekk ñu ci def ay seere rek, ay témoignage. Photo yooyu nag laa boole lu bari, dem won ko sëñ bi. Moom sax keroog loolu yéemu na ci.
Waaw.
Dama fii lii fu ñu nekk, ma ne ko Touba lañ nekk, ma ne ko dee newul Touba kay, ci àll bi la nekk, ci dëkk bi.
Ci réew mi.
Waaw, ci réew mi. Ne ko nag dañoo amoon yéene ñun ak maag ñi ma ko àndal, ñu taxawal kuréel goo xam ne fu ñu gisati lii warmaal ko. Lu bon bon ñu miir ko, lay suuf sa ba mu set, ba ayib du ca dugg. Ñu fay jàng nag alxuraan ak xasida.
Waaw góor.
Waaw, mu nangu ko ci saasa.
Waaw.
Ñu daal di koy taxawal. Ñu commencé ca liggéey nag. Fi mu ne nii am na barab boo xam ne daanaka pare na. Suba am na bu ñuy Bu ñuy tàmbali.
Muy tàmbali.
Waaw, barab yi nag bëri na lool moom, waaye liggéey bu yaatu la it boo xam ne mën naa yàgg. Murid yi rek mën nañ cee barkeelu nag. Waaw, Mun naa buntu infaax la.
am solo.
Bu yaatu boo xam ne alhamdulilah rabbil alamin nag ñu ngi ci def ay jéego, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci tabal seeni barkeelu, ci barkeelu yooyu la ñuy dajale rek di ci liggéey. Kon muy dox baa ngi noonu. Liñ ci gis mooy réew mi yëpp sëñ bi bu ñu doon compter région yi nga xam ne région yi nga xam ni région yu njëkk yi moom ay Bawol ak Jolof la ñuy wax.
Waaw.
Waaye bu dee yu njëkk yi daal Saalum, Jolof,
Siin,
Bawol,
Kayor,
Njàmbur, Kajoor ba Waalo.
Waalo.
Juróomi région yooyu moom sëñ bi dox na fa. Am na ci yoo xam ne bëri na lu mu fa dox, lu mel ne Bawol ndax fi la Ak Kajoor moo ëpp lu mu dox moom.
Fi la cosaanoo. Kajoor ak Bawol.
Waaw. Am naa sax benn tableau boo xam ne dañ ciy def benn diagramme boo xam ne région bu nekk ak dëkk yam fa dox ñaata lañ toll. Waaw. Kon wër na réew mi moom bu ñuy wax citoyen bu xam sa dëkk.
Waaw, moom la mooy citoyen.
Moom xam na dëkkam moom. Waaw, moom xam na dëkkam.
Xam na ko.
Biñ gisee loolu nag lañ taxawal projet bi. Waaw, bëgg ko yaatal ci presse bi. Bu defee murid yi xam ko. Xam liñ ci njëkk a bénéficier mooy dem fa.
Wax kay siyaare ji ko.
Waaw, ñi nga xam ne ñu ngi fii dem siyaare. Waaw, ndax barab bu sëñ bi julli moom Yemut ak dara.
yemut ak dara.
Maa ngi wax ne bëri na jàkk yu fi nekk yoo xam ne amuñu boobu dayo.
Waaw.
Moom nag moo wax fu ma def ab jullikaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jataay.
Moom Cheikhul Khadim.
Cheikhul Khadim.
Oh.
Cheikh Moussa Ka moo ko moo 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 indi moo way Waaw.
Moo ko wax. Fu mu jullee fu ne def naa fa loo xam ne.
Fu ma def ab jullikaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jataay. Moo xam ne doo fa jóg. Waaw, di fa ñaan, di ko siyaare.
Waaw.
Abada. Di fa tudd Yàlla ak Muhammada. Teg ci ne kuñ forob mel na ne yaa ngi Tuuba.
Oh.
Booy dekki sa groupe jaari Tuuba, xam nga loolu.
La ilaha.
Barab yooyu moom beneen affaire la.
Yokk nga ci loo xam ne sëñ Bamba, sëñ Balla loolu dëgg la.
Waaw.
Ëpp ëpp. Est-ce que
Bu ko defee nag mu yaatu rek.
Na yaatu.
Waaw, barab yi moom bari na, comme ni région yi ma lay wax yooyu yëpp. Région yu njëkk yi sëñ bi fu ne jaar na fa. Te lu ci bëri rek tànk Yàlla rek la fa moom loolu rek sax lay doon.
Waaw, tànk borom subhaanahu wa taala.
Waaw, la fa Waaw, kon nag yaatal bi kon da ciy baax comme ni
Tey sëñ Tuubaa. Waaw, da ciy baax. Macha Allah.
Ñu sant bu baax nag bi ngay ñëw fii.
Ndeysaan.
Wooye.
Waaw.
Fas yéene waxtaan loolu yaatal.
Waaw, loolu am na solo, macha Allah. Jërëjëf sëñ docteur Balla Mbacke Mbuub. Mbokk yi, seen émission nit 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 ñi nga ànd ak docteur Balla Mbacke Mbuub di waxtaane, dégg ngeen ko, béréb yi nga xam ne moom la Cheikh na foofu la Cheikh na Abdou Khadim jaar julli fa ci biir réew mi. Ñu ànd ko ak moom mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel gi, nga xam ne moom xalaat bi ak njëlbeen liggéey bi lépp daanaka ci loxo ba nekk, moo koy saytu andi ko ba mu egsi ba fii, am ci ndigal Sëñ Muntaxa, mooy ku yéene ñëpp jàmm nag, ndax xam nga liggéey boobu liggéey bu jafe la, ndax réew mi nii mu yaatoo ak dëkk yoo xam ne ni muy ruqee, ba fa sëriñ bay dem demukaay yi bariwul woon. Waaye kon dafa mel ne moom foofu la sëñ docteur Balla xool, waaye xam ne am na béréb yoo xam ne moom demaat fa fi mu ne nii ba tim jël fay photo.
Jafe na.
Moom jafe na lool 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 lool. Kon nag ku def lu mel noonu ak loolu wax ci sëriñ bi, yaakaar naa liggéey bu rëy la boo xam ne kenn ku nekk yi dafa mel ne yaa ko waroon a def. Ndax ñun réew mi dañoo am loo xam ne moom lañ war a tiitaroo, moom lañ war a garder. Bu ñu rëccee bu ne boobu daañu yam ak ñi ci des. Boo gisee ñu naan réew mi jàmm fi am nangam nangam, dañoo am loo xam ne kenn da ko amul, doon ko sëñ Fall doon waxee. Jëmmi sëriñ Tuubaa ji moom kenn amu ko, waaye fii mu jaar it noonu la, fu mu jaar wala lu mu laal tamit loolu bokkut ak dara.
Bokkut ak dara.
Waaw, kon yaakaar naa ne lu mat a kii la. Kon sëñ Mame Balla, damay laaj ba xam béréb yooyu bi nga ko recensé pare toll na ci ñaata béréb yoo xam ne xamaguma ci, yoo xam ne te eggalagoo daa mel ne.
Déedéet, 245 daal listé naa ko.
245 béréb.
Waaw, waaye ay temps ma toog ñaari fan ñett nit woo ma ne ma barab sangam na.
Waaw.
Bu ma ko xamee ma ne waaw, bu ma ko xamul ma ne leen xawma ko. Yëpp dem fa.
Mu daa lay tegtal.
Waaw, mu tegtal ma mu dem fa. Waaw, barki démb rek am na bu ñu ma wax boo xam ne ma nga ca wetu Pekes fu ñuy wax Kuré Kalo.
Kuré Kalam.
Kuré Kalo.
Ci sëñ Mame
Maa ngi nuyu sëñ Modou Mbuub sax bi ma ko wax. Juróom-ñaari barab fan yi rek wax nañu ko. Am na bu ñu may wax fee ca wetu Géewul bu ñuy wax Ngaraaf ñaa, moom it xaw ma ko woon.
Juróom-ñaari barab
Nga xam ne yooyu maa ngi am yéene dem fa ba def li ma def ci yeneen barab yi, waaye xam naa ne moom ëpp na ko moom ndax.
Waaw, moom kay tàmbali la moom.
Tàmbali la.
Ndax bi mu tàmbalee siiw, gis nga nit ñi tàmbalee di la wan am yu ñu la wan yenn di génn.
Yeneen yi génn. Am na yeneen yoo xam ne dina génnaat.
Yaakaar naa
Waaye nag murid yi xajuñ ci moom.
De mukk.
Buñ ko kiyee rek.
Mukk, xajuñ ci dara.
Xajuñ ci dara.
Te yaakaar naa kenn ku nekk dana ko di sëfi bopp.
Waaw, nit.
Te kenn ku nekk bañ a xeeb dara nag. Loo am rek, waaw, su ko defee kuréel gi am na nuñ ciy bokkee wala yaatal goo xam ne ay carte de membre ak yu mel noonu.
Waaw.
Su ko defee fu muy nga xam ne ndax murid yi moom moo ñooy njëkk a doon béréb bi nga xam ne fa la kuréel gi jëlee ay fonds moom. Waaye ndax am na fonds yu mu tàmbalee yoo xam ne. Ndax déplacement yi ngay def di dem ci béréb yooyu ak di photo que di soxla yu bëree bëri, yaakaar naa tam dana soxla ab budget.
Waaw, waaye yooyu nag moom yu si bëri moom maa koy jaayante rek, waaw.
Macha Allah.
Maa koy jaayante, maa koy jaayante, ndax am na ci yu bëri si yoo xam ne ñoom def naa ko, yi ma lay wax nii. Moom ba may liggéey laa ko doon def. Nga xam ne boobu amoon naa it occasion dox ci.
Nga boole sa liggéey ak loola. Boobu Pastef it Pastef la bu yaatu de.
Waaw, nga xam ne weekend yi moom daanaka loolu laa ko doon def.
Doon noppalu.
Waaw, waaye nag bu ku ñëw ci kuréel bi, maay njiit la, waaye am na bureau. Am na ku topp ci man, vice président, am na secrétaire général ku ci topp, am na trésorier ak ku ci topp.
Ku ci topp.
Waaye am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci commission. Lu mel ni communication.
Communication.
Waaw, am na commission boo xam ne am na ab journaliste bu fa nekk. Organisation am na. Finance.
Finance surtout.
Finance am na. Am na ñoo xam ne seen commission xalaat la.
Macha Allah.
Xalaat projet bi nu ñuy def ba mu, waaw, moom la ñuy wax conseil expertise.
Expertise.
Waaw.
Loolu am na solo.
Am na ñoo xam ne soxna yi, ab yaaram sax moo ko dirigé, soxna moom mu sëñ Cheikh Say. Moo yore jigéen ñi, mobilisation des femmes. Kon bëri na commission, am na lu mat juróom-ñeenti commission yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi liggéey. Am na sax diaspora.
Am na diaspora.
Waaw, am na diaspora, am na ay mbokk yu nekk Italie, Côte d'Ivoire, Burkina, Maroc, yëpp am nañ fa. Xam naa nag dëgëragul noonu. Amagul.
Li soog a door la.
Day luy door a door, ndax daaw rek la. Ndigal li ñu ngi ko jot le 25 octobre 2024, nga xam ne ci at rek lay Waaw, ci at lay toll.
At rek lay toll.
Ñu ngi koy structuré nag. Waaye jàpp naa ne incha Allah bu ci sëñ bi moom lu mu lay def loo moo la ciy jàppale. Kon bureau bi loolu la. Biñ tegee, bi ñu indee kuréel bi nag, ñu waxtaan ci nan la ñu utee ay financement. Ñu defar ay carte de membre. Carte de membre ak carte barkeelu. Barkeelu yi sax moo cëpp, ndax yu ci bëri moom la ñuy 1000 francs lay jar. Carte de membre, boo bëggee doon membre nag moom da ngay ñëw, adhésion libre.
Ñëw doon, amul lu ñu lay teg.
Waaw, amul lu ñu lay teg. C'est carte membre daal ngay jënd, weer wu jot nga cotiser 1000 francs.
Weer wu dee nga cotiser 1000 francs.
Waaw, 1000 francs, nga xam ne kon lépp ci kii bi 12 000 lay doon.
Ci at mi.
Ci at mi 12 000 ak 5000 bi ngay carte, muy 17 000. Loolu boo ko defee doon nga membre. Membre nag boo ko doonee, fu kuréel bi yeesale ay banqaasam ak yooyu, boo ci bëggee poste ak yooyu mën nga ko am.
Mën ngaa ñëw.
Mën ngaa ñëw. Am na ay carte de membre d'honneur yoo xam ne kilifa yi lañ koy jox. Kilifa yi duñ mën a bokk ci yooyu, waaye ñu barkeeloo ca loolu.
Waaw.
May sant Yàlla nag ba danaa ko wax sax suñu Amadou Matar.
C'est ça.
Moo ci njëkk a jënd carte, moo ci njëkk a barkeelu ci carte yi.
Cheikh Matar, macha Allah, moo bi yoon Amiin kay, ndeysaan.
Yal na Yàlla dolli leeram. Waaye bañ ko waxee rek dafa ne ma bu carte yi ñëwee nag ma ci indil. Ñu defee nag carte, ñu dem mu jël ci benn. Ba pare na ma nag naa ci barkeelu waat, Yàlla def li, waaye yéene ji moom Yegg na.
yéene ji lay gore.
Waaye nag am na yeneen kilifa yoo xam ne ñu ngi ciy barkeelu. Loolu xam naa bu ñu demee ci kanam sax, wër yi ñuy wër di ko yëgal kilifa yi, danañ ci waxtaan. Waaye kuréel baa ngoog, donc am na organe bu koy gérer, mooy président bi. Am nañ commission, am nañ ay carte, am nañ sax ci biir ab ingénieur boo xam ne plan wu jàkka yi moo ñu koy defal, waaw.
Muy barkeeloom moom.
Moom barkeeloo moom, moo may liggéey. Suba rek sax fay Fay ñëw ñu ànd kii ba mu, parce que dañoo war a teg fondation barab boobu.
Seetal ma loolu. Moom mooy xool plan bi daal koy génne.
mooy xool Plan bi. Plan it am nañ ci yu bëree bëri, am nañ lu mat juróomi plan. Jàkka yi nag dañ koy def muy lu xaw a jàppande.
Waaw.
5 millions maximum. Ñu def ci jàkka joo xam ne waa dëkk ba danañ ci mën a, ay dëkk lay doon su bëri. Waa dëkk ba danañ ci mën a julli. Ku ci bëgg a siyaare barkeelu mën nga ci siyaare.
Mu ngoog.
Waaw, muy ay kii.
Bu dimbale dëkk ba lool.
Dimbale dëkk ba. Nga xam ne bu yàggee sax danañ dem ba tànk ya fay jaar dana mujj dëkk ba mën naa jël jaaree foofu am fa koom.
Waaw, yokk.
Waaw, ndax tourisme foo ko dégg rek, bu yàggee ña fay ñëw la ñuy soxla.
Te dëkk ba day dem ba yàgg sax ñu ne ah, fii kat sëñ bi mi ngi fi ñëwoon sàngam, julli fi nangam, kon bis boobu su delsee ñu ngi ko jéem a màggal.
Goog.
Xam nga fi ne la day daa doxal dundal dëkk ba baax.
Day dundal dëkk bi. Tànk yu bëri ya fay ñëw rek sax.
Tànk yi bëri rek, waaw, lu am solo gi daal.
Waaw, bu yàggee ña fay ñëw danañ soxla bu ñëwee fu ñu xewloo, fu ñu naanee ndox ak fu ñu jullee ak bu yàggee yooyu yëpp dafay am. Te it barab jàkk yu yem yooyu ñu fay def, tàmbale la rek.
Mën nañoo dem ba waa dëkk ba seen bopp am loo xam ne mun la neexee dindi loolu def fa leneen.
Defaat fa leneen.
Wala keneen ñëw gis loolu mu kii ci bopp mu dindi ko defaat leneen.
Waaw.
Waaye ñun dañuy tàmbale rek, maanaam wane yoon buñ ko mënee wax noonu. Yoon mi sax sëñ bi wane na ko ba pare.
Wallaay, fedd li lay doon rek.
Bu ko defee kon am nañ ay carte, am nañ ay plan, am nañ aussi nuñ koy doxalee, maanaam bii la ñu tàmbalee teg ci bii dem ci bii. Waaye boobu nag liñ ñu ci dimbale mooy keroog bi ñu demee ci sëñ bi di ko woon barab yi, dafa am yu mu ci xëcc xool ko laajte fan la, bii fan la, bii fan la, bii fan la, fam yem nag yooyu la ñu tàmbalee.
Laa ilaaha illallaah.
Maanaam dañoo Waaw, yi mu laaj ba xool.
Yi sëñ bi laaj. Waaw, yooyu de joxoñ la.
Waaw, yooyu ab joxoñ la.
Dégg sëñ Tuubaa am solo.
Buñ ci jógee nag di xool dëkk boo xam ne taxaw na ci liggéey ko, ci liggéey barabam, ñu ñëw jàppale la ci. Ndax xam nga barab yooyu sax xam naa suñu borom moo ko namee noonu, waaye ku am fu sëñ Tuubaa julli moom Kenn war la caa jiitu.
Kenn wur la caa jiitu. Kenn wur la caa
Waaye nag macha Allah, yi barab yi ñu dem yëpp buñ koy tàmbalee, dañ ci am taxawaay bu am solo ñoom. Waaw.
Ñoom sax surtout ci main d'œuvre bi sax.
Waaw, main d'œuvre am na sax.
Surtout ñoom ci main d'œuvre bi ak lépp da ci baax sax.
Am na ñuy joxe ciment.
Waaw kay mu ko.
Barab bi ñuy passé dem keroog buñ ko kii am nañ joxe nañ fi, waa dëkk ba joxe nañ fi 9 tonnes. Ak seen ressortissants yi nekk Italie ak man 9 tonnes. Loolu dafa doon ab tàmbali. Nga xam ne tàmbali bi moom ciment duñ ko jënd.
Déedéet.
Waaw, kon loolu aussi am na ci. Waaw, kuréel bi daal mi ngi noonu. Ku ci bëgg a bokk bokk ci. Ku ci bëgg a barkeelu it barkeelu ci. Barkeelu moom 1000 francs la. Am nañ benn numéro boo xam ne cash transfert la. Moom Wave ak Orange Money loo ci dugal. Ñu def ci, xam naa bu ñu demee ba ci kan danañ ko fàttali. Waaw, loolu daal mooy ci gàttal kuréel bi.
Kuréel bi.
Waaw.
Ak ni muy doxee.
Ak ni muy doxee. Ak ku ci bëgg a bokk ak. Mi ngi fii nag Sam Jaxate sama kër mooy siège.
Mooy siège bi.
Siège social bi mooy siège Waaw.
Macha Allah. Tarkalla, jërëjëf. Jërëjëf Mame Balla, docteur Mame Balla Mbacke Mboup, macha Allah, docteur Balla Mbacke Mboup ci kàddu yu rafet yi ak ci liggéey bu sell bi. Tey ji réseau DTL seen émission nit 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 yi am nañ thème bu yéeme, macha Allah. Kon mbokk yi, dafa mel ne moom ab murid moom du wàcc moom ni ko waxee, ndax gis nga liggéey Sëriñ Tuubaa moom saa su ne, ndax lii day mel ne sëriñ bi moom lu jot rek mu génnee ko ñu nekk. Ba léegi fi ne leneen génn ñu nekk ba keroog lool, waaye moom daanaka dara du jeex, ndax moom niñ ko waxee ci njëlbéen gi rek, koo xam ne ci bi nga tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ak bi nga ñëwee ci jumaa ji ci 1927, doomu aadama ku sa xel mën a nangu li fi def ñu wax la ko, gaaral la ko ne la kii def na fi lu mel nii, nga war koo mën a nangu loolu moom déedéet, da nga naan leneen la. Kon dafa mel ne ci lii nga génnee war nañ murid yi war nañ ci yokkaat seen pas-pas bu baax a baax, seen pas-pas ci sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag dañ ko mën a yokkee mooy nekkul ci ay wax kese, waaye ci ay jëf lay doon.
Ay jëf lay doon.
Jëf yi nag mooy lu mel nii nga xam ne ku dégg lu mel noonu, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ñaan bokk gone yi sax ci jumaa ji, bu ñu lay ñaanal da ngay dégg waaye la nga bokk ci milliardaires yi Sëriñ Tuubaa.
Milliardaires Sëriñ Tuubaa.
Dafa mel ne kon xam nañ loolu. Kon dafa mel ne nag Sëriñ Tuubaa ñàkk ci milliardaire nag.
Déedéet.
Waaw, mel na ñu ngi Ah, am na ko léegi nag.
am na ko kay moom kay. Macha Allah.
Ñu koy dégg te kenn ku nekk rek léegi te mën a tabax te mën a def benn jàkka comme diggante 5 millions jëm côté boobu. Ah, jaayante bi warut a nekk kon ci 200 ak junne, waaye ñi nga xam ne am na lu leen Sëriñ Tuubaa jox.
Waaw.
Ngir nag lii mooy tax. Ñoom nag buñ ko déggee wala ñu dem ci ñoom dañoo war nag daal di mën a ne man kat nañ ma jox ab jàkk, nañ ma jox béréb ma liggéey ko, nañ ma jox béréb. Bu ko ñu bari defee, waaye ñi ko kenn ku ne ñaar ñett daal di bokk benn. Ay famille daal di bokk benn, surtout ñi dëkk ci gox boobu nga xam loolu moom woy la woo xam ne moom macha Allah. Ndax mag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo def loolu, kenn mu leen a fay.
Déedéet.
Mënuñoo fay, li leen mën a fay rek mooy taxawal béréb yooyee. Te lislaam nag kon day mel ne ci loxoy Sëñ Tuubaa lay jaaree tasaaroo ci biir Sénégal.
Biir Sénégal.
Loolu moom lii mooy mandarga bi, kon moom ñu xam ko bu baax a baax. Xam ne Sëñ Bamba li muy defal mënuñu ko fay. Su ko defee docteur, kon loola wax nga léegi ci projet bi, kon relation bi nga am ak bi ñu am ak bi kuréel gi am ak kilifa yi, njaboot Sëñ Tuubaa gi ak cheikh yu mel noonu, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu daayira yu mag yi nga xam ne ñoom it ngay def yu mel noonu. Naka lay demee, ban message nga leen di jox ñoom ñooñu?
Waaw, moom kay bi liggéey bi tàmbalee rek, bi nga xamee ne dem nañ ci sëñ bi ba mu jox ñu ndigal ci sëñ Ahmadou Matar mooy ñaareel bi. Waaye boobu léegi nag tooguñu, ñu ngi wër kilifa yi. Moom xam naa bu ma la doon cité dina bari, waaye xalifa Daaru Muxti ak Waaw, sëñ Ousmane, sëñ Maam Thierno mu sëñ Ousmane ak sëñ Ahmadou Mbacké Mourtada Daaru Muxti moom dem nañ fi yu bari.
Ok, surtout ci ñenn rek.
Daaru Salaam it kasaalika, sëñ Saam, sëñ Abo ci boppam xalifa dem nañ fa. Sëñ waa kër sëñ Fallou dem nañ fa. Sëñ Abdou Karim dem naa fa, sëñ Abo sa boppam sax. Demu moom woon, waaye am na ñu fa dem. Waaw, sëñ Ahmadou Rafa moom waxtaan wu yaatu lañ waxtaan. Moom ndax moom intellectuel la.
Waaw, bëgg xam-xam.
Laaj ma noo def ba xam ko, lu tax nga xam ne wér naag yu mel noonu, ñu waxtaan ci lu yàgg, mu xam ne lii ne ma lii moom loolu sax moom ko wax ne ma sëñ bi yàgg bu ñu fi jógee yàggul, lu ñu la wax ci moom rek mën naa doon lu wér. Bu ñu nee fii julli nañ fi rek mën naa doon lu wér.
Lu wér lay doon.
Waaw, ak ñeneen sëriñ, sëñ Bass Mbàkke suma sëriñ Poroxaan, dem nañ sax ay temps ñu génn sax Touba dem seeti kilifa yi murid yi nekk Thiès wala yu mel noonu. Cheikh si it dem nañ ci sëñ Moustapha Bar, ci waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu moom it, Cheikh Ibra Fall. Kon daal ñu ngi wër, waaye nag pareeguñ. Moom dañoo fu ñu am bunt rek daal di fay jaar yëgle ko. Noonu lañ ko defee ci daayira yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba. Am na ñaar ñu mag ñoo xam ne ñu ngi ci fii ñu wax benn bi Nun Murid lañ tudd, Nun Murid International.
Daayira bi.
Daayira la, waaw. Am na bu tudd Touba Arasala Taala. Ñooñu moom invité nañu sax ci jumaa ji, benn sargal bu ñu fa def.
Ci jumaay Touba.
Jumaay Touba, waaw, ca jullikaay ba fa lañ koy defee.
Def nañ ko pare, defaguñ.
Def nañ ko ba pare, waaw.
Macha Allah.
Waaw, defal nañ ko, invité kuréel bi ñu ñëw waxtaan ci liggéey bi yooyu yëpp, ñu tasaare ko. Yeneen daayira yi ñu ngi koy def. Waaw, waaye nag xam nga mbir mi daa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaw, ñu ngi continuer rek ci loolu, fu ñu mën a dem daal, fu ñu am bunt ba dem fa, yaatal ko fa, muy daayira di kilifa. Waaye da ngay wax léegi lu am solo, mooy barab yi kilifa yi suñu borom may barke. Te ñu ay taalibe wala ay jullit rek sax mën nañ koy jël ay kii. Waaye dem nañ ba xalaat sax ne même société yii ngay gis, nga xam ne ku ci nekk am nga daayira bu rëy, daayira murid bu rëy ci si biir, mën nañoo jël yooyu.
Bien sûr.
Waaw, fan yii war naa dem chemin de fer, ndax Thiès am na jullikaay.
Thiès am na jullikaay.
Ci biir gaar bi.
Ci biir gaaru Thiès.
Wallaahi, nga xam ne Bi muy dem ci géej gi.
boobu fu sëriñ bi jóge woon mi ko gëstoo. Bi dem ci.
Bi mu gontee Ndar.
Ndar.
Julli na timis foofu wala boog waxtu yooyu.
Saxaar la jëloon.
Saxaar la jëloon. Te jullikaay bi ma nga foofu léegi, defuñ jotaay.
Cay sëñ
Léegi waxtaan nañu ko waa chemin de fer. Ba seen daayira ba. Am nañu rendez-vous ak ñoom, bu ñu fa demee waxtaan ak ñoom nuñ koy defaree. Waaw, nga xam ne yeneen société yi it.
Yu mag yi.
Yu mag yi.
Même biir Ndakaaru.
Ba biir Dakar même ay Sonatel ak Senelec, am nañ ay daayira murid yu mag.
Sonatel. Waaw, ba dëgg la.
Waaw, ku ci nekk boo jëlee ab kii, ñun lu ñu faraatu jox la.
Waaw waaw.
Waaw, dëkk ba ko yëg barkeelu yi ñu yaakaar naa dana bëri daal yoon yoo xam ne nañ ci mën a defar. Waaye li murid di am ci kilifa yom barke daal, ñooñu moom xam naa buñ ko Xajuñu ci.
Xajuñu ci.
Waaw, ñooñu nag murid yëpp la ñu woo nag, ndax ki joxe 1000 francs ak ki joxe 2000 francs am na solo.
Ñëpp a yem.
Waaw, ndax ay puisque liggéey bi daa yaatu nag, moom foog ñooñu jàpp ci.
Waaw waaw.
Mu am jéego yu dëgër.
Waaw kay.
Waaw, ndax xam naa pare bi sax dana yàgg waaye.
Waaye jéego yu dëgër yoo xam daal.
Jéego yooyu bu dëgëree rek ba nit ñi
ba yenn ko noppi.
Ba yenn bañ gis ko.
Bañ gis ko. Waaw, su ko defee moom ñi day, ndax bu boobaa dëkk bu nekk da ngay daal di bëgg yow it sa bos daal di mel noonu.
Am na boo xam ne daanaka pare nañ ko, pare na sax léegi, mooy xel kom jaxate.
Xel kom jaxate.
Waaw, moom pare na, dañoo war a yeggale rek ay carrelage ak yooyu, ubbi ko. Bu ñu koy ubbi nag, incha Allah kilifa yëpp dañ leen fa invité. Waaw, presse beeg bu boobaa sax ma wax la ko.
Waaw, bu soobee Yàlla loolu mënta ñàkk.
Bu defee ñu gis ko. Xam ne li ab projet tàmbali na boo xam ne daal dara ëpp ko solo. Waaw, bu ñu paree rek def noonu, danañ dem ba nga xam ne danañ mën a commencé noo ñaar ba ñett ñu pareendoo wala ñu inauguré ndoo ko.
Te xanaa du ñàkkin nga soññ lu mel ne ouvrier yi, menuisier métallique yeeg.
Waaw, ñooñu moom.
Xam nga ñooñu, xam nga ñoom it ñu ngi am na ci part de responsabilité bu mag, docteur.
Waaw.
Mooy yow, ndax dama mas a dégg sëñ Saliou, sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Dafa sëñ Saliou ambassadeur.
Ambassadeur, waaw.
Mas nañu wax, ñu waxtaan ci lu mel nii addiya ak mel noonu, mu ne nit ki, sëñ Moussa bi naa def tool àllarba yi. Dañ caa jàngate leneen loo xam ne moom la ñu wàccee. Muy kenn ku nekk sa métier.
Waaw.
Ca ngay mën a liggéeyal waaw, sëñ Sakho ñu daal ne ku nekk ca ngay sàkkoo ngërëmal Yàlla, ca ngay sàkkoo ngërëmal sëñ Tuubaa.
ca ngay mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu Macha Allah.
Léegi nag kon ñu mel ne lii nga xam ne da ngay gis ay maçon yoo xam ne ak ay menuisier métallique, ay menuisier bois yoo xam ne ñii xadd ak yu mel noonu.
Mu ngoog, mu ngoog.
Am ci dë ñoo xam ne ñoom Am nañu ay kuréel déjà. Électriciens yi fi ne am nañu ay kuréel.
Nañ kuréel.
Su ko defee ñooñ nag ñoom tamit yaakaar naa war nañ leen a njëkk a sensibiliser bu baax a baax.
Incha allah.
Ñooñ baax nañ ci ndax Waaw, ndax su fekkee ne da ngay jóge fii dem lu mel ni ci dëkk yooyu, te dëkk yooyu daanaka main d'œuvre bi demee noonu.
Ñooñu baax nañ ci, waaw. Am qualifié.
Du bëggoon su ko defee ñoom ñi mën koo jaayante ne ñun kat suñ participation ci yëf yi mooy ñu dem bu ñu joxee matériel bi ñu dem, wala léeg-léeg sax liñ ci am danañ ko yóbbaale, buñ demee danañ ko liggéey, dafay yebal fa ñu ko liggéey, buñ paree def ko addiya Sëñ Tuubaa. Loolu yaakaar naa ne loolu jar nañoo gëstu.
Loolu moom idée la.
Waaw, ah.
Waaw, loolu moom idée la. Waaye nag kuréel bi am na ñooñu.
Ah, am ngeen ñooñu déjà.
Waaw, am nañ menuisier métallique, électricien yooyu xam ne bokk nañ ci.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Xelkom bi ñu koy defar, entrepreneur bi fayeekul dara, defar na ko ba mu jeex.
Tabax na tabax bi ba mu egg.
Ba mu jeex.
Mu équipé ko li bunt yi def ci lépp toog.
Lépp, waaw, buntu yi moom menuisier métallique moom sax fay nañ ko, waaye moom entrepreneur.
Moom entrepreneur bi moom.
Moom li mu waroon a joxe da ko barkeeloo, ba tey baax na.
ba tey baax, ba tey baax.
Thierno Gueye la tudd, ma tudd ko ndax.
Waaw. Ab soññee la.
Macha Allah, ñëpp xam ne liggéeyal na Sëñ Touba la nekk.
Touba la nekk.
Ñu ngi Touba, waaye day nekk boori Mbour.
Mbour.
Fa lay am ay chantier. Moom Thierno Gueye. Am na ñit ci sunu biir kuréel ku ñuy wax Mor Diouf. Moom mi ngi fii Touba ci boori garage Daaru. Moom it borom Pastef la. Bari nag yu ñu bokk ànd liggéey ko ma ak moom.
Mor Diouf.
Mor Diouf, waaw.
Xam naa ko de.
Da nga ko xam kay.
Laa ila sama wëlëre ku baax la.
Moom it dinaa ko tudd, waaw, mu ngo kon xam ko.
Sama wëlëre la.
Mu ngo.
Maa ngi koy ziar bu baax Mor Diouf.
Poroxaan bokk nañ fa ay liggéey yoo xam ne lépp da koo dem adde.
Jarbaatu Cheikh Ndiaye, menuisier métallique.
Mu ngoog, ndax kay yow xam nga ko.
Poroxaan.
Xëy ak njaareem gii. Biñ koy liggéey. Macha Allah.
Moom Mor.
Moom Mor ñoo ko maag moom.
Ah waaye sëñ Mor mi kay.
Waaw, moo tax moom foofu mu tudd ko moom.
Waaw, jàmbaar la.
Borom Pastef la, waaw.
Borom, xam naa ko bu baax.
Borom Pastef.
Ku yàgg am Pastef la.
Waaw, borom Pastef la.
Waaw.
Te it loolu mooy li ma xam rek, waaye xam naa ne am na fenn fu bëri fu mu ko def.
Waaw.
Waaye loolu nga wax ci corps de métier yooyu moom, danañ ci gën a bàyyi xel.
Waaw kay.
Waaw, maanaam dem ci seen association di leen ko leeral.
Surtout.
Danañ ci gën a bàyyi Waaw, loolu dana ci baax.
Dana ci baax.
Dana ci baax.
Macha Allah.
Incha Allah.
Tubarkalla.
Tubarkalla.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf docteur. Kon xam naa mbokk yi, ni ma la ko waxee rek, bu ñu demee ba ci kanam tuuti rek daañu ubbi téléphone bi, su ko defee képp koo xam ne am nga ci contribution wala loo ciy laaj wala nga am béréb boo xam ne sax gis nga ko, mën ngaa jéem a xool ba xam ndax mbir mi dafa yaatu. Su ko defee nga fexe ba docteur man cee jot, ndax yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi la, loolu lu am solo la. Su ko defee loolu yëpp fexe ba Sëriñ Tuubaa fépp fu mu jaaroon rek ñu génne ko, loolu moom liggéey bu yaatu la. Liggéey bu yaatu la. Li ñu xamoon rek mooy li ñu daan waxtaanee, waaye bu ñu demee nag ba ñu xam ne ci lu ab béréb ruqe-ruqe, lu mu ruqe-ruqe rek suñ jàmbaar ji Cheikh na Abdou Khadim jaar na fa. Loolu julli fa, yéene ñëpp jàmm. Sëriñ Tuubaa ku yéene ñëpp jàmm la.
Wallaahi.
Wallaahi, ku yéene ñëpp jàmm la.
Jàmm.
Waaw, ñun ñooy dem ba dafa mel ne ay message am da koy dañu lu ñuy codé la rek. Waaw, boo demee ba yàgg rek.
Waaw, benn feeñ.
Benn feeñ, ñu daal dindi ko daal koy. Sëriñ Tuubaa kenn amuñu fayam ñun docteur, amuñu fayam.
Déedéet.
Xaw ma nu ñu dem ba fay ko rek, xanaa bàyyi ko suñu borom, waaye moom kenn amul fayam.
Ngi sant Yàlla bu baax rek bi mu ñu booleeg ñoom.
Waaw.
Sant Sant rek.
Loolu de mat na ko moom. Macha Allah, tubarkalla. Waa kay docteur, xam naa laaj bi ñu topp, xam naa ndax ci kanamee rek moo mën a ubbi téléphone bi, mooy béréb yooyu ngay ñuy dem noonu, ndax ak autorité administrative yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu, ndax ñoom it da nga leen yëgal mbir maag yu mel noonu, lu mel ne ña fa nekk maire wala gouverneur bu dee yooyu. Xam nga loo ah.
Waaw, loolu moom dañ koy def moom.
Waa kay.
Maa ngi nuyu sax sëñ Abdou Khadre Abdou Lahad Ka mi meeru Ndax moom it bind nañ ko yëgal ko loolu.
Touba. Ah, tontu na.
Waaw, tontu na moom, recevoir na ma sax, xam naa dinaa fa delluwaat. Waaye fu ñu dem rek, préfet ba ak maire ba, moom dinañ bind lettre jox wax leen ko. Sagata gi ñu jëm, barab bi ñu jëm suba ci Sagata la bokk. Maire ba yëg na ko, préfet ba yëg na ko, bind nañ leen ay lettre. Loolu moom dafa bokk ci doxinu administration xam.
Waaw, ba pare du ñàkkit.
Du ñàkkit sax ñu mën la caa.
Waaw kay, waajal nañ ci seeni budget lu mel yu mel noonu yoo xam ne lu jëm ci affaire yoo xam ne loolu dana ci mën a profité waale.
Loolu yëpp dañ koy def.
Loolu baax na.
Kiyegul lool nag, ndax ñaar wala ñett ñoo ci jot a tontu, waaye daal ñun ñu ngi def suñu Waaw, ci mbokk yooyu.
Ci mbokk yooyu.
Waaye ñu ngi def suñu warugar moom fépp foo xam ne xam nañ ne barab bu sëñ bi jaar la.
Ñoom
Circonscription boobu fa mu bokk, moom dañ la bind wax la ko. Nee na am nañu yéene ñëw fa liggéey ko. Te buñ ko tàmbalee dinañ ñëw ba ci yow. Nee na danañ tàmbalee barab bi sàngam fii ak lii ak lii ak lii, wax la ko. Waaw.
Sénégal nag ñu ci bëri ci suñ gaa yooyu ñu jégal, waaye ñoom mbooloo muñ mën a jariñoo ci politique daal moo leen di gën a sawarloo léeg-léeg. Waaye nag fii moom yaakaar naa récupération bii moom bu moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw. Bu ñu xamee daal ni lii Ku ci dugal moo gën a gaaw fuuf, ndax am na base ak amuñu base pour xool ba xam ndax base politique.
moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw.
Kilifa yi daal bind nañ ñu bare bare ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne rek war nañ cee mën a jàpp.
Macha Normalement.
Bind nañ leen ay lettres. Am nañu ci tontu, am nañu ñu tontagul, waaye nag xàddewuñ. Buñ toogee ba yàgg rek ñu bindaat sànni. Neexuñoo gis nag, buñ naq neexoon a gis sax da ngay laaj ñaan audience dem.
Waaye neexuñoo gis.
Waaye neexuñoo gis, waaye daal ñu ngi bind moom ca xam naa ne ñu ngi koy jot.
Ñoo ngi koy jot moom.
Courrier poste lañ koy jaarale. Def ko lettre recommandée.
Ah, dana ci Kooku kay moom.
Nga xam ne kon dinañ ci jot. Waaw.
Xanaa seeni tontu kay mooy yeex.
Mooy yeex, waaw. Wala ñu yeex ko gis aussi.
Wala ñu yeex ko gis wala dara waaye.
Jaar courrier, temps courrier bi day bëri ñu dajale.
Loolu nag yàgg, docteur, yàgg nañ ko jàmbat, lenteur administrative moom.
Mu ngoog.
Sénégal yàgg nañ ko jàmbat, wax dëgg Yàlla. Moom mën ngaa topp wenn këyit.
Waaw.
Ay weer.
Waaw.
Ay weer.
Du sotti.
Du sotti. Ay ñoom it daanaka culture delloo la lettre wala dara tamit dafa mel ni ñoom it daa mel ne Dafa xaw a soxe foofu.
Daa xaw a soxe foofu. Am na ci ñoo xam ne boo leen bindee ñu tontu la.
Ñu tontu, waaw.
Waaye am na ci ñoo xam ne dañ koy délégué seeni conseillers rek, te ñooñu aussi mën nañ ci bañ a def.
Yitte ji war laaj.
Pastef, waaw, yitte jim laaj, waaw. Waaye daal moom yooyu yëpp nag, lépp loo xam ne daal yoon la yoo xam ne war nañ caa jaar moom duñ ko dañ fay jaar.
Waaw, très bien.
Muy administration di wàllu sëriñ see.
Macha Allah.
Bañ daal ñu bañ jam ñu ne Dañ koy def yëguma ko.
Jam. Yëgu loolu de moom doxin wu rafet la moom.
Waaw, mu ngoog.
Waaw docteur, fii ndax ci réew mi bi nga xoolee régions yi génn léegi nga xam ne mooy 14 régions yi, ndax génn nga ci région yoo xam ne mën ngaa xam ne fii sëriñ bi jaaru fa woon?
Région yi de dama leen di bañ a.
Ñu mel ni ñoomul tawfeex.
Ñu mel ne amuñ taw, waaw. Waaye nag sëñ bi moom région yi nga xam ne ay wolof a fa bëri. Fa la xam nga loolu it.
Waaw, normalement.
Ñoom la mën a wax.
Waaw, ñoom la.
Lu ñuy wax le pays wolof daal ci la gën a bëri, mooy Saalum ak Siin sax jege na, waaye amul fu mu jaar. Wala amoon na ko sax ndax kawoon am nay jamono bokk ci Siin, kawoon ci wetu kawoon. Waaye dañ koo rattaché léegi ci Ci Gosaas.
Nioro. Gosaas.
Ba nga xam ne ci Kaolack la léegi, waaye moom foofu jaar romb na fa.
Kawoon.
Waaw, waaye xam nga ay région yu mel ne Casamance ak yooyu dafa sori Bawol ba nga xam ne.
Dafa sori Bawol.
Waaw, loolu xëy na moo tax demu ak dem Waaw, jam yi jafe woon.
Ak dem yi jafe woon.
Ndax jamono yi bañ sëñ bi dox lu ci bëri tànkam la ko doon defee.
Yim dox nii.
Waaw.
Docteur yi ci bëri yi tànk Ah, parce que boobu xam Boobu aw mooy
Lu ci bëri tànkam la ko defee. Boobu dara amul. Boobu maanaam fas sax yombul.
Kilifa yi mag ñu jóg rek.
Waaw, xam nga ñu ngi nettali wëram boobu mu doon wër ñetti dërëm yi mu doon bëgg a jëndee ab téere, xam ne lu ci bëri tànk la, mbaam la ko yeggalee. Diggante Bawol ak Kajoor googu yëpp.
Ca
Ñetti dërëm war koo jëndee ab téere, téere xam-xam bu ab naar doon jaay.
Muy jaay ab téere mënut a jar.
Maam Thierno li ëpp ci wër boobu dañ ko dox.
Bu ñuy
Njëlbeen ga daal moom dox la woon moom. Waaw, gannaaw bi nag Moom ñëw na sax ba njaareem door dugg oto yu mel noonu.
docteur. Moom Cheikhul Khadim.
Waaw, njaareem moom amoon na fa oto, waaye li yëpp ci li muy wër bi ko tubaab bi yóbbu lu ci bëri dañ ko dox ak fas.
Waaw.
Bu ñëwee ci grande ville mu war a jël saxaar rek, comme bi muy dem bu ñëwee ba jur ba Louga jël saxaar dem Ndar, jógee Ndar.
Dem Dakar.
Waaye diggante Jeewal, Mbakke Kajoor, Mbakke Baare gi mu jógee ba Louga, fas ak dox rek. Te boobu sax fas am na.
Waaye li ko jiitu.
Waaye lu ko jiitu moom dara amul woon.
Lu jiitu yoon bi di taxaw. Loolu moo yéeme loolu la foofu laa bëggoon nga ñëw fi tuuti, ndax loola loolu yéeme na sëñ
Lu ëpp ci kii da ko dox.
La ilaha
Benn kilifa gu baax bu nekk Njaareem, Moustapha Guèye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na ma sëñ bi da bi mu nekkee Mbàkke Bawol bëgg kayit daana dox ba Tëngéej.
Waxaatal loolu.
Kayit gu mu bindee.
Mu nekk Mbàkke Bawol fii.
Mbàkke gii, waaw.
Day dox ba Tëngéej.
Ba Tëngéej uti kayit. Loolu sëñ Moustapha Guèye moom ko nekk la ca, xam naa lu mu wax loolu la. Nga xam ne kon léegi lay léegi lay yëf yi ne waaye.
Ilaha Te lépp moo tax. Ca
Lépp nag sëñ bi moom daf ñoo defaral. Affaire bi mooy moom wallaahi.
Xam ne doo gis sax comme yónni.
Déedéet. Am gis sax comme yoon.
Cë të të të.
Lu bëri moo ko defal boppam.
Loolu lépp moo ko defal boppam.
Lépp moo ko defal boppam.
Woote bi
Ku ko dimbale ci lenn amul. Lépp moo ko defal boppam.
Dégg nga.
Wallaahi.
Ndax am na lu mu ci doon bañ daal, xam naa ne.
Waaw.
Waaw.
Bañ kii sëñ bi kii.
Waaw.
Sëñ bi kii rek.
Waaw, man moom daal di dem ba yàgg nga bëgg a mer rek la may say droit.
Kay ay droit mu ngoog.
Dañ ma jox sama wàll gi mel noonu.
Waaw, ndax lii maa ko liggéeyoon.
Waaw, man lii moom, waaw, maa def nangam.
Ak am jom.
Lépp moo ko waa kay wallaay.
Sëñ Tuubaa am jom.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ci jom la tàmbalee ci moom, fa moom la yem.
Wallaahi keroog ba mu wàccee. Ba ko sëñ bi suur tiimee, dégg naa loolu la wax, ak a baax ak am jom.
Oh, ak a baax ak am jom.
Am jom.
Ak a gore.
Ak a gore. Ñett yooyu la ko wax.
Dafa mos ne oh.
Wallaahi.
Mu metti lool rek.
Wallaahi.
Waaye xam nga diggante boobu, diggante Kayor ak Bawol rek. Boobu li fi nekkoon ci ay degment yoo xam ne yu mën a lore la.
Àll bu fatt.
Àll bu fatt taraj.
Waaw.
Boobu réew mi melagut nii.
Déedéet.
Ah.
Boobu dëkk Mala yi lañ dëkkal.
àll dem këris. Mala yi lañ dëkkal, muy taw wala muy naaj.
Waaw, waaye sëñ Tuubaa.
Te gis nga waxtu yu ne dañ daan la waxtu la julli ni fii tàkkusaan, ñu ne tisbaar fii, ñu ne la.
Waaw, fii la julee tisbaar, fii la naafila, fii la julee suba, fi ba ci ba njël. Am na dëkk boo xam ne ba mu fay julli nit ñi dañoo séen rek ab
luy weex noonu, luy waaw, luy xaw a leer xat.
Jóge ko waaw. Ba mu demee sax lañ doon xam ne sëñ bi, ndax dañoo topp tànkam.
Dañoo topp tànk bi.
Waaw, dañoo topp tànk yi, mag yi daan nañ def loolu it.
Waaw, dog tànk bi xool ba xam.
Topp tànk.
Ki nekkoon ci fii ci béréb bi ku mu doon.
Waaw, dañ ko toppee ba fekk ko ci beneen dëkk bi lañ doon xam ne moom. Nga xam ne am na dëkk yu bëri sax ba mu fay jaar.
Gisuma dëkk ba.
Gisul waa dëkk ba. Moo tax ma ne yu bëri am na.
Julli da ko faa fekk rek.
Waaw.
Dafa tolloo dëkk ba, julli dab ko.
Mu toog.
Mu daal di toog foofu julli.
Julli, waaw.
Def li muy def, génn dem yoonam.
Génn dem yoon.
Nekk fa di seen waa dëkk ba la kenn.
Déedéet, moom moo tax ma ne la bëri na barab yoo xam ne julli na fa ci xamul.
Waaw.
Moom rek ko xam.
Ndax àndutoo na kenn.
Waaw, antu na kenn ba mu koy def moom. Ba mu fay jaar nit ñaa ngay nelaw.
Kese, waaw.
Waaw.
Tey jii de moom sama jotaay bi moom, sëñ Imaam Balla bu fekkee loo xam ne moom dafa daw yaram moom torkal la. Kenn mënu koo lijjanti, Cheikh Ahmadou Khadim.
Wallaahi, ak a baax.
Ak a baax.
Wallaahi. Moom daal nag murid yi war nañoo xool ci moom.
Ñëwal foofu bu baax nag.
Waaw, wax dëgg Yàlla foofu moom sëñ bi bàyyee nañu lépp luy baax, bàyyee nañu. Ku bëgg a baax daal moom.
Ok, foofu moom jar naa insister, sëñ Mame Balla kat nag.
Moom wax dëgg Yàlla.
Docteur.
Moom lim ñu bàyyil. Buñ génnee ay baati nag yooyu yëpp sax fële. Waaye nit rek.
Nit ak intelligence bi rek.
Waaw, nit rek. Ak sàmm geeg.
Sàmm geeg.
Valeur yi muy doon prôné. Générosité beeg valeur yow, valeur bu baax boo mës a gis daal.
Mi ngi ci woon ci moom. Bu fees ci dal ci moom.
Waaw, nga xam ne nag moom bu góorgóorloo rek mën nañoo jël lu bari ci moom.
Kon war nañoo gën a góorgóorlu bu baax.
Ah waaw, loolu kenn moom.
Te jéem koo jàngale bu baax.
Jéem koo jàngale, jàngale bi des na. Waaw, liñ ci xam bëri na lool, waaye liñ ci xamul moom sax mënuñoo xam lépp, waaye jamono ji liñ ci xam ci saayir sax. Xam nga site yi, barab yi ñuy wax, bëri na ñu ko xamul woon. Te bokk na ci loolu, dafa bokk ci patrimoine.
Patrimoine la.
Li Jumaay Tuubaa nekkee patrimoine. Loolu sax bokk na ci, parce que bu ñu demee ci barab yi dañu fexe ba fa mu nekk ñu utal ko kayit. Def ko patrimoine sëñ bi. Waaw, Def ko ci moomeelu sëñ bi.
def ko ci moomeelu sëriñ bi. Ok.
Waaw, loolu fu ñu defar ba pare dañu fexe ba am délibération.
Délibération.
Def ko ci tuuru sëñ Tuubaa. Loolu bokk na ci suñu objectif moom.
Su ko defee bàyyi waa dëkk bi di ko saytu baa ñu xam ne ñuy def moom.
Ñoom
ñoo koy saytu moom, waaw.
Waaye buñ ko waxtaanee ak ñoom bañ nangu, moom ci patrimoine sëñ bi lañ koy.
Te ku la defar lu mel noonu nag, bu amee lu fa damm baa dara nag, loolu ñu jëm ko lijjanti ñoom, fexe ba muy ñoŋ saa su ne.
Ngoog entretien ba ak yooyu.
Suivi bi da ci am solo trop.
Suivi bi ak Loolu nag moom macha Allah, moom loolu moom ñoom ñëpp taxaw nañ ci.
Toppatoo ba, entretien bi dafa am solo. Waaw, macha Allah.
Waaw, li gën a gàtt daal mooy danañ ko toppatoo, danañ fa jàng alxuraan ak xasida.
Ca bërëb bay dund.
Loolu moom contrat la bu ñu am ak
ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkk foofu.
Loolu moom mooy le minimum bi ñu fi mën a def. Danañ fexe daal ba dara luy ayib du ko jege. Ñu koy baleeka defar ak toppatoo ak cuuraay ak yooyu.
Dafa jàng alxuraan.
Dafa jàng alxuraan.
Dafa jàng xasida.
Waaw, loolu moom contrat la boo xam ne dañ koy kii ak ñoom. Ci dañ koy nangu ndax xam.
Waaw, ndax soxloo dañ koy defee te buñ fa dañ daan toog ci taatu garab.
Mu ngoog.
Wala ci am mbaar di ko def. Léegi da nga am béréb boo xam ne daal bi mu sell bi bëgg dee.
Mu ngoog.
Léeg-léeg nga tibb ci suuf si denc fee ca benn.
Mu ngoog, waaw.
Def fenn fële.
Am aajo sax ñëw daal di ci ñaan.
Bu ngoog. Boo amee sab néew foofee jël cof ca suuf sa boole ko boole, waaw kay waaw.
Cof ca dugal ko, Fu ma def ab julli kay def naa fa.
Waaw.
Ku ko xamoon.
Yooyu moom yooyu la ma ñu dekkal lu am solo la yoo xam ne.
Lu am solo yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax xam na duñ ko xam waaye.
Déedéet.
Waaye bu paree lay feeñ.
Waaw.
Ñun saayir si ni la ñu xam rek ak li teewagul ci suñu xel.
Waaw, waaye bu noppee bañ.
Waaye bu noppee bañ commencé ko utiliser.
am na beneen
Da nga ci gis beneen kii boo xam ne doo ko xalaat sax. Waaw. Ci Yàlla dimbale rek ba mu.
Ah, amiin kay, amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin. Kay kon docteur, xam naa li ñuy def mooy ma wax Sëñ rek moo ubbi ñu téléphone bi.
Waaw.
Su ko defee ñu daal di tàmb ànd ak auditeurs yi. Kon auditeurs yi mi ngoog, ñu ngi ànd ci 88 628 13 37, 88 628 13 37 ci jataay bi nga xam ne ñi ngi ànd ak docteur Mame Balla Mboup. Kon dafa mel ne sëñ Modou Kane daa mel ne.
Sëñ Modou Kane.
Mi ngi teewlu.
Waaw, de mel na xam naa ko.
Waaw, mooy waaw kay, am na auditeur bu ñëw, bu la neexee nga xool casque yi, su ko defee dégluwaale auditeur bi. Mbokk gi ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ahmadou.
Waaw, sëñ Balla.
Maa ngi lay siyaar di ñaanal jàmm.
Waa kay Dieng, ñu ngi lay ziare bu baax.
Moom turandoo de wax na lu neex lu baax.
Sa turandoo bi xanaa.
Macha Allah.
Ah, kooku yàlla na fi yàgg ci wér waay.
Amiin sëñ Balla, waaw, amiin kay.
Balla de waaye suma turandoo de moom.
Sa turandoo la.
Macha Allah.
Sëñ Balla Dieng.
Ñaan fan bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk.
Loolu ngeen liggéey, liggéey bu am njëriñ la, bu mat a def la.
Bu mat a def la, bu am njëriñ la.
Ñëpp leen ci war a toppandoo.
Waaw.
Alhamdulilah.
Wallaay.
Leen di siyaare lu bare bare.
Jërëjëf Dieng, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Di siyaare mboolem ku teewlu rek.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Képp ku dégg liggéey bi nañ jéem a jëm sa wàll.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu de moom.
Siyaare ñëpp, leen ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Sëñ Cheikh Mbacke Seydou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér ko.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Balla Dieng ci corniche Daara, ñu koy ziare bu baax a baax ci taxawaay bi, macha Allah. Di nuyu mbokk yi, ni ñu ko waxee woon léegi rek. Kon mu ngoog ko 88 628 13 37. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Ku ñuy wax ndongali Bada Seck la, Taysul Asir.
Bada Seck tey sur Ansir.
Touba Madiana.
Touba Madiana, mi ngi lay ziare sëñ Bada Seck.
Dëkk nag, dëkk bu ñuy wax xam naan Jóob.
Dëkk bu ñu naan Xamaan Diop.
Xamaan, xam naan wala xamaan?
Julli fa tisbaar ak takkusaan.
Fan ci xannaan?
Xam naan.
Xam naan, xam naa ko.
Xam naan, waaw.
Xam naan, xam naa ko ca Kajoor.
Waaw, nee nañ keroog ba mu jógee ca fële ca Taïba Dakar.
Waaw.
Ba mu fanaane, waaw, sëñ Wajja, ba mu fanaane kër sëñ Wajja.
Waaw, ke sëñ Wàjja Jeng.
Ca mbalaan ma ba fa xëyee.
Ca mbàjj ma, waaw.
Xam naan jóg ba yendu fi. Fa la julee tisbaar ak takkusaan, jullikaay moom ca digg penc ma.
Ca digg penc ma, xam naa ko de.
Waaw, bëgg naa ngeen jël ko nag, ñu ngi koy saytu, defar nañ ko jàkk waaye jumaa lañ ko bëgg.
Waaw, incha Allah.
Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi koy màggal bi le 7 février la war a doon bii nii.
7 février.
Nii.
Jërëjëf.
Màggal.
Incha Allah rabbi.
Waaw, sëñ Bada Seck.
Bada Seck.
Waaw.
Xam naa.
Ndongal tey sur Asir.
Waaw, kaddu yi am na solo, sëñ Bada.
Waaw.
Yan soññee nga def ci sëriñ, lan ngay yan ngay soññee nga def ci kaddu yi sëriñ bi ak fi mu julli fépp nag?
Ah.
Yan soññee nga def ci sëriñ bi ak fi mu julli fépp?
Ah.
Ma ne.
Mbàkke.
Nit soññee bi nga def ci taalibe ak sëriñ bi ak digganteem ak julli.
Ah, sëñ bi digganteem ak julli.
Ak béréb yi mu julli, waaw, xam nga bari na ne 245 amagul nañ ko. Waaw, 245 am ñoom docteur amagum na ko.
Ah, loolu de yéeme na, dina ci dugal xam naan jóob bi.
Waaw, ndax xam naa nee na xam na ko, dana ko bàyyi xel, waaw.
Waaw, ndax maanaam kaamil yi nga xam ne da daan jóge ci sëñ Modou Baara.
Waaw.
Daa mel ni jox sëñ Soxna Fat Ja moo ko doon joxe jullikaay sëñ bi.
Soxna Fat Ja.
Waaw, moom sëñ Modou Ba kaamil ba ñëwoon na indi doon nañ fa, indi nañ fa kaamil boobu.
Waaw.
Jamono.
Ndeysaan.
Foofa nag ku ñuy wax sëñ Cheikh Balla. Góor yàlla sëñ Cheikh Balla daal moom daanaka ab dëkkam la.
Waaw.
Ak ku ñuy wax sëñ Moustahine Baara.
Sëñ Moussa Baara, waaw, xam naa ko.
Maanaam
Xam naa doom jox sëñ Moustapha.
Xalifaam bi mu ngi tudd sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim, waaw, mooy
xalifa Mbakol la nekk. Waaye li ma gën a ñor daal mooy jullikaay boobu moom.
Waaw, jullikaay boobu kay moom tubaarkàlla.
Ngeen bind ko.
Xam naan, waaw, xam naan.
Waaw, bind na ko.
Baax, kon baax na. Bu ko defee saytu ko, bu ko defee.
Bind na ko.
Am na daayira bu mag buñ fa taxawal boo xam ni. Ñoo ngi defar nañ fa kër sëñ Touba. Armeel ya fa ne sëñ bi mag moo ko rëddoon, nee nañu.
Sëñ Tuubaa doon na amee.
Moo ko rëddoon. Am na ku ñuy wax maam Matar Naar Cissé.
Waaw, Matar Naar.
Ca mag ña la jébbalu woon na ca yéen Jolof, ca dëkk ga.
Waaw.
Dégg naa sëñ bu mag bi ni nekk Mbàkke Kajoor bu mosaan di dem fu mel ni Wajja ak dëkk yooyu.
Waaw.
Da daan jaar xam naan lu bari.
Amante ñoom coloré.
Loolu moo tax ku ñuy wax maam Dawda Diop it, sama maam, man sama yaay moom ak ci taawam ci ay sëtam.
Waaw, maam Daouda Diop.
Maam Dawda Diop xam naan moom it jébbalu na ci Mbàkke fële Jóob Njaareem la fekk sëñ bu mag bi.
Jébbalu.
Jébbalu ci moom, ab kaamil la ko jébbaloo. Maanaam ba muy tuut tànk nag ba fa sëñ bu mag bi ñëw.
Waaw.
Nee nañ ne da doon jàng, waaye bu mu gisee sëñ bu mag bi. Nee leen kii de bu ma àggalee am njàng.
Naa dem ci moom.
Naa dem ci jébbalu.
Naa dem ci moom jox ko sama
Waaw, moo yey de.
Ba moom Matar Naar mi moo takkoon yóbbu ko Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Astafurlah Njaareem.
Njaareem, waaw.
Nee na bis ba mu ko yóbbu daa fesante bis bi sëñ bi jógee ci daa man Ceyeen Jolof comme tey bi ñuy ñëw Njaareem. Bis boobu la tombeel nag bi ñu takkee nañ ba toll ak Daaru Musti. Wala yóbbal waroon a dem Ceyeen. Lañ.
Macha Allah, waaw, ndeysaan, dagg na ko baax waaye gore Sëriñ Bada Seck.
Bada Seck.
Waaw, ca Madiana la wax.
Madiana, waaw.
Waaw, ñu ngi koy ziare baax moom daa mel nii la mbokk yi gis nga participation bi noonu rek la. Ku ci am lu mu war a wax rek.
Waaw.
Ñu mën cee jariñu dana am solo.
Waaw.
Ñu woote ci 88 628 13 30, kon ñu koy gërëm baax a baax. Kon noo def ak waa Xanaan xam
Xam naa ko, dem naa fa. Loolu muy wax ba mu fay dem nag. Jàkka jooju muy wax taxu ko woon a tax yàgg na, war naa mat 10 at.
Jàkk ja ba nga fay dem.
Ba mu fay dem, waaw. Mooy xam naa ko, jaar naa fa, xam naa nag sorewul ak ci Kajoor la daal.
Ci Kajoor la.
Waaw. Sorewul ak sëñ Masila Maane daal laa xamante fu mu dëkk Cumbuleen xaw ma.
Waaw.
Xaw ma sorewul ak foofu daal.
Diggante boobu daal la rek.
Léegi dama soxna Fatou Dia bi ma dégg mu tudd ci.
Waaw.
Sëñ Afe Bousso imaamu Imaamu jàkkee jumaay Touba.
Touba. Waaw.
Dañ faa demoon seeti ko, mu ñuy waxtaanal ci di barab bi sëñ bi jaar ak yooyu.
Waaw.
Def nañ ci waxtaan yu bëri ah. Sëñ Mbacke xam sa diine.
Ak sëñ Ak sëñ Afe.
Sëñ Afe moo ñu ne.
Waaw.
Lii ngeen di def, soxna Fatou Dia ko njëkk a def ci àddina.
Saytu fi sëñ bi doon julee.
Di ko defar. Moom moo ma wax loolu keroog ci boppam.
Est-ce que.
Waaw, nee na soxna Fatou Dia njëkk a def loolu, moo doon def fu mu gis barab bu sëñ bi julli defar ko ba pare di ko wër. Waaw, kon nga xam ne kon.
Kon kay moom yéen ci tànki soxna Fatou Dia léegi
Waaw mu ngoog, loolu laa bëggoon ñu wax ko. Comme ci tànk Ci tànki soxna si lañ lay aw.
Loolu mën naa yaatal bu baax. Waaw. Moo leen léebul mbir mi.
Loolu la sëñ Affaire bi ñu ko wax moom, waxtaan wu ñu seqoon ak moom ci liggéey Waaw, ci commande la.
Kooku borom xam-xam la te ko màndu la.
Waaw, loolu moom moo ñu ko wax keroog.
Macha Allah. Mbaa dem nga ci jabaru soxna Fatou Dia ba xam da ngeen am ay archive wala dara?
Waaw. Waaw, ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy waaj.
Baax na ci de.
Waaw, Soriwul Daaru Xudoos sax, sàq mi rek.
xam nga soriwul Daaru Xudoos. Sàq mi rek.
Waaw, dem nañ fa. Bëgg kay bu ñu fay dem ànd fa ak kilifa goo xam ne bu ñu ñëwee danañ mën a am jotaay, loolu di ci am solo. Waaye loolu moom sëñ Affaire moo ñu ko wax moom.
Lu wér la, lu am solo Ne soxna Fatou Dia ko njëkk a door.
Waaw, ci lu wér la, waaw. Moo ko njëkk a def li ngeen di dox ni moo ko njëkk a Moom xam nga moom ci ñu njëkk ñi la moom.
Ci soxna Fatou Dia. Ñu njëkk ña ca moom cay mag ñi.
Waaw, ci mag ñi la.
Mag ña la moom kay moom. Ku ko tudd du mag moom.
Waaw.
Waaye moom xoolal ma Pastef boobu rek booba.
Wallaay moom booba.
Ci Pastef.
Xam naa moom it sax am na ci barab yu bëri yoo xam ne moo ko.
Waaw.
Moo ko wutal Moo ko def lu noonu.
Moo ko def lu noonu. Ndax gis nga yooyu ay kuur ak ay yu mel noonu. Jumtukaay yooyu amoon Ak bant yeeg.
yooyu amoon. Ak bant ak yooyu.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, moo ñu wax loolu de. Macha Allah.
Macha Allah, 88 628 13 37, 88 628 13 37, ñu jokkoo. Yaakaar naa sëñ Modou Kane mi moom moo.
Modou Kane.
Modou Kane, yaakaar naa ma ko xam ndax yaakaar naa.
Modou Kane xasida de.
Waaw, moom la Moo doon dox suñu diggante xanaa.
Moom koy bàkk. Waaw, sëñ Modou Kane xasida. Waaw, sama waay la.
Waaw.
Ànd nañ ci ay kilifa sax yu bari moom, waaw.
Nee na mi ngi teewlu.
Waaw, mi ngi teewlu, macha Allah.
Kon mu nga kon si Modou Kane, yow boo mën a dugg tam baax na comme ci kuréel bi ak yow.
Waaw, moom ci kuréel bi la bokk sax nag.
Kon participer gën cee andi ay kii dana ci baax.
Ci kuréel bi la bokk, ci ànd nañ ci Daaru Muxti yi ak yëpp ñoo ko àndoon, ñoo ko àndoon.
Ànd nga ci yu bari bari. Ah, moom sëñ Modou Kane.
Moom sëñ Modou Kane.
Kon man mën nga cee andi ay kàddu yu seere nag sëñ Modou, yow ci yëf yi nga.
Waaw.
Day def 88 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee ñu ànd ci jataay bi nga xam ne ci lañ waxtaanee béréb yi nga xam ne ci la sëriñ bi julli woon, ñu ànd ci ak docteur Balla Mbacké Mboup, muy li ma ko waxee ci njëlbeen nga ku doon yëngu ci wàllum paj, waaye bi mu retraité gis nga day boole liggéey bi mu ngi ko tàmbale woon ca ba muy door, mu ngi ko tàmbale woon booba mi ngi nekk di liggéey. Mu def ci lu am solo, jaar ci biir réew mi, recensé ci béréb yu baree bari yoo xam ne yu ci bari moom moo ko defee ko dem ba mu yàgg nag mu samp kuréel gi nga xam ne da koy gën a yaatal ngir nit ñi gën cee mën a jàpp, kenn ku nekk andi ci sa expertise. Kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne bu ko xasee taxawal patrimoine lay doon boo xam ne moomeelu sëriñ bi lay doon. Ndax sëriñ bi loolu sëñ Moussa Barba naan moom daa moom lépp, bàyyi bu ko kenn jox leen dëgg di bàyyi li ci des.
Waaw.
Waaw, loolu Sëñ Moussa Ndar, sëñ Moussa Fall.
sëñ Moussa, sëñ Moustapha Saliou. Ah, Moustapha Fall Ndar.
Sëñ Moussa bi Mbar.
Mbar, waaw, Moustapha Fall Mbar, waaw.
Sëñ Moussa Fall Mbar. Waaw, sëñ bi daa moom, sëñ Tuubaa daa moom lépp.
Waaw, dëgg de.
Ëpp naa dagg di Kuy sonn rek mooy ki koy moomale lii di bàyyi la ci des.
Di bàyyi lee.
Waaw.
Moom moom lépp.
Moom moom lépp. Waaye xam nañ ne lii di feeñ ne mel ne sëriñ bi ci réew mi.
Waaw.
Dina mujj ñu naan xaw ma héros national, xaw ma lu ma doon.
Ah waaw.
Waaye war naa am leneen loo xam ne réew mi war na ko Loolu nag gis nga bi lii génnee nii.
mën na ko njukkal, waaw.
Na ko réew mi delloo njukkal ne bari na la muy ci lu jëm ci diine yu bari bari, njabootam gi war nañ ci am cër lool. ci War ndax du ko liggéey da ko war lool du complexe du dara.
Am cër, waaw, mu ngoog, waaw. Waaw, du loo xam ne ay dañ koy parparloog yooyu moom lu mu def la, lu mu def la, ñu gis, ñëpp gis ko nag.
Waaw, lii dafa réew bu ko amoon meneen.
Waaw.
Ñooña boobu sax duñ ay jamono duñ fay lempo. Duñ fay lempo.
Waaw, moom kay nag war nañ ko.
War nañ ko gën a delloo.
War nañoo xam ne moom Mbootum Sénégal moom.
des na. Waaw, ay docteur, delloo gi jukkal par rapport ak réew mi dafa mel ne ak sëriñ bi dafa des na. Murid daal ñoom ñooy Ñaari kuréel yi làkk.
ñooy def. Waaw, ñooy def.
Nangam, waaye diggante état nga xam ne France moo ñu colonisé.
Waaw.
France bi doon colonisé pamte pamte ko def ko nii.
Waaw.
Te teewul diineem mu ñoŋal ko.
Ñoŋal ko.
Mu ñoŋal ko.
Ba tey
te xam nga lépp lu ko charia bàyyi. Sëñ Tuubaa defut loola.
Déedéet.
Yow kat da ngay tukki wala ngaa wàññi wala da ngay tukki naafile yi.
Déedéet.
Yooyu yëpp moom de lépp ci farata ci def ko lislaam sax noonu la ko defee.
Wallaahi wallaahi.
Loolu tax nag réew mi war a gën a taxaw ci ay mbir.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla xam naa ne màggalu Tuubaa sax am na. Waaye war nañoo ut benn bis boo xam ne dañ koy jukkale sëñ bi, muy màggal national boo xam ne Ñëpp ciy bokk.
ñëpp.
Ñëpp koy bokk, état bi Tarixa yeeg même français yee ko jàppoon sax ñu ñëw.
ñëpp. Wallaahi
Jaar jaaram yi fi mu jaar yëpp ñëw ba Gabon ba Mauritanie.
Ñu waxaat ko.
Waxaat ko.
Kañ ko.
Waaw, ñu xam ne kii ku ñu war a màggal la, màggal goo xam ne moom ñëpp ci ànd màggal ko ñëpp, ndax ñëpp day fekk ñëpp d'accord ci ay mbiram.
Xalaas.
Waaw, ca loolu yooyu yëpp dana am de moom kay.
Jot na de.
Waaw, dana am de, waaw, dana am de.
Kon baax na, alhamdulilah.
Waaw.
Aywa, kon 88 628, maa ngi xaar auditeurs yi bala ñoo duggaat ci kii bu mujj bi, ndax xam naa waxtu yi daa mel ne mi ngi dem bu baax, waaye auditeurs yi nag ñoom tam ñu ngi leen di xaar ci au lieu que ñuy envoyé message naa ñi ngi teewlu rek, loolu sax baax na, waaye dama bëgg kon ñu jaar ci téléphone bi rek ci 88 628 13 37. Mu nga loolu am na ñuy envoyé message yi. Mi ngi ku mel ne nee na sëñ Ahmadou Mbacke Daaru Muxti mi ngi lay ziare, xam naa dañ koy teewlu.
Ahmadou Mbacké Daaru Muxti, waaw, moom dem nañ fa.
Waaw, nee na mi ngi lay si sëñ Modou Kane nee na moom sëñ Ahmadou Mbacke mi ngi lay ziare baax a baax.
Macha Allah, moom dem nañ
kon moom waaw, man daa jël kàddu daal di sëñ Ahmadou sant ko baax a baax. Xëy na day da koy teewlu yaakaar naa ci YouTube bi.
waaw sëñ Ahmadou moom kay Moom dem nañ fa siyaare ji ko, def na ab soññe bu am solo ci liggéey bi. Waaw, ca ba mu ko defee it gis nañ ne am na lu mu jur ci liggéey bi, ndax am na journée xasida yu amoon fee Italie, Brescia. Vidéo bi mu def ak ñun, wane nañ ko fa. Waaw, ba nga xam ne bañ xëyee rek gis nañ ay barkeel yu am solo yoo xam ne jóge nañ foofu ci Italie.
Foofa ci Italie.
Waaw, ca Yàlla ak moom la.
Ginnaaw bu ngeen.
Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak moom ba génne ko, waaw, ba yónnee leen ko sax ñoom. Waaw, sëñ Ahmadou kon macha Allah njukkal nañ ko sax nag moom am na, ndax loolu it ñu ngi koy def, képp koo xam ne def na kàddu soññee ci liggéey bi, moom danañ la utal am njukkal, benn décoration boo xam ne dañuy ñëw jox la ko njukkal.
Benn diplôme wala dara la.
Diplôme bu rafet la, loolu lay doon ak photo barab yeeg mel noonu ak sa photo yow defar ko ba mu jekk, moom yónnee nañ ko Ñu njukkale la ko.
ñu njukkale la ko. Kooku de kuñ ko njukkale la, njukkale la rëy bëri bi ko wékk cab sal.
mu ngoog, waaw, même buñ ko Bi mu ñu ko joxee nag daf na ñu yéen maa leen war a njukkal, daal di génne lu am solo moom it daal di ñu ko jox.
Moom sëñ Ahmadou.
Moom sëñ Ahmadou moom kon moom ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal moom daal mu ngi liggéey liggéey ba am solo nag moom ci yoon bi. Waaw, Yàlla suñu borom defal ko wér ak kattan, defal ko ndam ci lépp.
Amiin.
Lépp lu mu bëgg daal ci liggéeyam boobu mu am ko.
Amiin.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Amiin.
Ci la.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Waaw.
88 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee ñu ànd jaraay bi, ndax sëñ docteur, ndax am ngeen xalaatu lu mel ne ubbi ci région yi wala ci département yooyu ay cellules yoo xam ne ku bëgg carte yi wala adhésion bi du jar ngay ñëw Touba wala dara, mu gën laa jege? Loolu ndax loolu tamit yaakaar naa dafa mel
Waaw, loolu sax am na, ndax sunu mbokk yi bokk ci kuréel bi ca nekk ci région yi, dañ leen jox ay carte. Waaw, duñ yem ci joxe carte sax, dañ fay wër sax di fa def information, di yëgle, di xamle.
Fa kuréel gi.
Waaw, samp di xamle. Am nañ ci Kaolack, am nañ ci Ndar, am nañ ci Dakar, am nañ ci Thiès. Waaw, ñu ngi ci moom daal, ñu ngi koy tàmbale kii. Waaw, moom xam naa des na, xame bi des na, waaye ñu ngi koy tàmbale fépp foo xam ne daal am na ku bokk ci kuréel bi bokk fa moom am nga possibilité am fa Noo bokkee ci kuréel bi wala noo jaayantee wala yu mel Ca gox ba nga dëkk.
Ca gox ba nga dëkk. Ak ci dëkk yi nga xam ne fa la ñu xalaata defaraat béréb bi sëñ bi jullee.
Waaw, fii ñuy dem suba rek moom bàyyi woon nañ fi carte yu bëri. Maa ngi woo léegi.
Baal ma jël auditeur bi te ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ Moustapha Lo Bachir.
Waaw Bachir, waaw. Ahlan wa
Maa ngi lay ziare bu baax.
Waa Ndaam la xam.
Waaw, waa Ndaam la, moom sëñ Bachir Lo moom sëñ Siré.
Waaw, boobu dem naa fa, ma xam nga médecin yàgg naa.
Demoon nga
Médecin chef Kébémer.
Sànnoosi.
Waaw, médecin chef Kébémer 10 ans.
Waaw.
Ne ko ne ko waa Sanosi, waa Sanosi day woote.
Sànnoosi su dem naa fa ba tey.
Moom laa ko wax ne naa ko sëñ Moustapha Lo Bachir moom sëñ Siré di waxal ak moom.
Ñëw naa fa màggal ba tey de bi may nekk Kébémer.
Ah.
Comme médecin, waaw.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax, wax ko.
Ñu ngi siyaar bu baax loo.
Waxtaan bi am na solo lool.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ak seen liggéey boobu.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Loolu nga wax léegi nag, soxna Fat Dia.
Waaw.
Lu am solo, man maa ngi njëkk a dem ci liggéeyam.
Waaw.
Bu ñuy wax Makka Samba boobu.
Makka ak Samba bu ci wetu Sagata.
Xam nga. Ni mu jógee Sanosi, xam nga Makka Samba boobu.
Waaw, fa la dem, waaw, Makka ak Samba.
Waaw.
Makka Samba boobu nag laa njëkk a dem.
Waaw.
Di fa siyaare ji, ñu ne ma lii di soxna Fat Dia ko fi def.
Kon li ma
Ci liggéeyam ci lu mel noonu. Waaw, Makka Samba boobu.
Waaye loolu yéeme na di waaye.
Mu tabax ko nii, ñu ne ma soxna Fat Dia
Mu ngoog.
Ñu tabax ko.
Ma nga ci àll ba, waaw. Foofu
Mu ngoog. Kon li ma doon wax mu ngoog.
Waaw, soxna Fat Dia moo ko kii.
Waaw, loolu de moom xamee ma ko woon noonu waaye.
Waaw.
Waaw, noonu la demee de. Kon nag seen liggéey boobu am na solo lool.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw,
Xam nga sëñ bi daa ñaan ci Mafaatihul Bichri ak yeneen xasida yu bari wax ne.
Waaw.
Mi ngi ñaan suñu borom fépp fu ma romb, romb la wax de.
Waaw.
Na nga ko leeral, na leer nañ.
Waaw.
Na wér bi jaahil Mustafa Mamari.
Mamari. Wa majlisi wa maskani wa birri.
Majlisi wa birri.
Wallaahi.
Mamar, mamar fu mu
Mamar fu mu jaar rek, waxuma sax fu mu toog.
Fi ne jëlee naa sax fu mu toog, mais foo gis nga foofu mu romb dong, romb dong jàll nga ne toogu fa sax.
Waaw.
Yàgg yàgg dana dem ba mel noo xam ne danañ xam ne si suñ koy jaroon romb nga rek. Waxumaa nag fu mu toog, moo tax na ma ne wa majlisi googu mooy yéen a ngi koy liggéey fi mu jot a toog ak
Waaw, fi mu jot a waaw.
Xam nga dafa am bés sëñ Abdou Samad mi moom sëñ Sohaybu. Sëñ Abdou Samad, sëñ Sohaybu ku baax la, Yàlla na ko
Bu baax a baax la, moom it def na ci soññe bu am solo.
Waaw, dafa am bis boo xam ne daf ne ma daal, man daal Sanosi daal to ni ma koy dundee ak ni ma koy yëgal te dem ma fa daal, jógal jógal ñu dem.
Waay.
Ak dikk bëccëg nga ne àll la ko defee.
Waaw.
Biñ demee ba jàdd ci tëli bi bay dugg àll bi.
Waaw.
Wuti si sànn.
Waaw.
Ma gis mu soppi ko, mu mel ni ku xaw a soppi ko.
Waaw, xalu.
Ndeke daa am lu mu yëg. Bañ léegi mu ne ma dugg nañ fi Sëñ Tuubaa jaaroon de. Dugg nañ fi Sëñ Tuubaa jaaroon de. Dugg nañ fi Sëñ Tuubaa jaaroon de.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma ci àll bi laa ko xamee, mu ne fi ñu njëkk a romb.
Waaw.
Ak fi ñu toll bokkut. Mu ne ma xool li fi ñu tale ni ba ñu àgg sax ni muy naate.
Oh.
Te boobu am noor la. Nga xam ne booba rab bi ak sump yi ak garab yi dafa naata naat, mu ne ma seetlu loolu, waaye boobu balee maa ngi ko seetlu ba fi may waxee nii, soo fa demee nii. Côté bi Sëñ Tuubaa duggee woon ak fi mu génne woon romb nii ba fii nii, wallahi garab yi duñ wow duñ dee, maanaam dañu naat lool.
La ilaha illallah.
Te loolu mosuma ko seetlu. Te sama daa seetlu loolu.
Déedéet. La ilaha illallah.
Da ngeen da ba yàgg mu ne ma leer na ma dugg nañ fi Sëñ Tuubaa jaaroon, tam nañ dugg fi Sëñ Tuubaa jaaroon, ndax ci garab yi ak ngeer la ko xamee.
Oh.
Waaw. Kon nag sëñ bi jërëjëf, liggéey bu am solo ko.
Jërëjëf, tubaarkàlla.
Waaw, noo ngi sant Yàlla nag, di sant Sëñ Tuubaa nag, noonu waa Sanosi kat moom sëñ bi seet nañu kat.
Waaw, sedd na de.
Waaw, da wax Yàlla weeru koor.
Yéen kay am ngeen ay barab yu bëri ci dëkk ba sax.
Ana foo may dal jooju moo waxoon sëriñ bi, ana foo may dal?
Waaw.
Ana foo may dalal?
Waaw, Siré fa may dal.
Sëñ Siré nee na àjjana day la suñu borom digee bari na, waaye ba may gis lu gën a sedd xolam, ana foo may dal sëñ Tuubaa.
Ay ndeysaan, baat boobu.
Waaw, baat boobu nee na àjjanaam nee na ban dem ba ma gis lu gën a sedd sama xol, ana foo may dal sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Est-ce que
Waaw, kon nag sëñ bi jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, macha Allah, seen naan
Sëñ Moustapha Lo Bachir.
Ma ne sëñ Ahmad moom ngay wax nag, surtout sëñ Siré, xaw ma xam nga comme déet.
Fan ci?
Sëñ Ahmadou Dieng moom la invité.
Waaw.
Sëñ Siré moo jur bàyyi ndeween.
Est-ce que Loolu de waxuma ko woon.
Sëñ Arif Sëñ Arif Lo mi jur moo sëñ Siré jur sëñ Arif Lo mu jur soxna Ami Lo muy waajuram moom sëñ Siré.
Est-ce que Tubaarkàlla, ah kay sax sang la moom kay.
Day nëbb
Waaw, sëñ Baye Moussa.
Waaye feeñ na ci moom nag.
Waaye ma ngoog kon nag.
Ah, alhamdulilah, Baye Moussa.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf Baye Moustapha.
Jërëjëf.
Yaa Faati Samb toog, soxna sang lay nuyu, soxna Faati.
Waaw, soxna Faati.
Waaw, nee na mi ngi lay nuyu bu baax tey ñaan rek.
Waaw, bég naa ci moom loolu gore.
Waaw, mi ngi lay nuyu bu baax.
Nuyul ba ko bu baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo Bachir. Waaw, sëñ Moustapha Lo Bachir mu ku baax a baax.
Waaw.
Lool dégg ko kon ci kàddu yi ñu ci dolli li mu doon wax rek. Ñoom ñi auditeurs yi déglu. Da ci am ñoo xam ne moom tarkal la.
Waaw.
Soxna Faty Samb waajuram bu baax wooyu Yàlla guddal fanam lool te wéral ko. Soxna Nafi Solo maa ngi leen nuyu léegi, sëñ Chérif, ñoom ñëpp rek.
Amiin, tubaarkàlla.
Di am mbégte bu baax a baax. Sëñ Moussa, kàddu yi rafet na lool, Yàlla suñu borom defal la tawféex bu baax a baax ci barke sëñ Tuubaa, guddal fan wi te wéral cër yi.
Ci barke Cheikh na Ahmadul Khadim. Kon mu ngoog, ba tey rek bala maa yëkkati tëj téléphone bi rek, des na ay quelques minutes, ndax sëñ Mame Balla bëgg naa mu tëj bu yaatu, ñu bëgg a sant ak yooyu yëpp rek ak ñu bëgg a soññ. Su ko defee auditeur boo xam ne war ngaa bëgg a dugg rek, ndax lii moom yaakaar naa dugg ci jotaay bi tawfeex la moom, tawfeex sëñ Tuubaa la ci dugg jotaay bii ñuy waxtaane. Lii nga xam ne mooy bëri bi sëñ Tuubaa yi, loolu moom yaakaar naa tawfeex la. Loolu ñu ngi koy soññ ci taalib yi nga xam ne mën nañoo dugg jotaay bi balaa ñuy tëj téléphone bi. Su ko defee 88 rek 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee ñu daal di ànd ci jataay bi, loolu lu am am solo la. 88 628 13 37. Kon sëñ Mame Balla, gis nga Sanosi ak gis nga li sëñ Saax léegi ci.
Waaw, Sanosi.
Waxuma la fu sëñ Tuubaa toog, waaye fu mu romb rek.
Fu mu romb rek.
Ah, sëñ Tuubaa moo bari gëneel.
Wallaay.
Dafa mel ni am na auditeur buy ñëw de, ah, ma jël ko te ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Cheikhouna Sall.
Sëriñ Cheikhouna Sall.
Waaw, sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax.
Fooy wootee, sëñ Cheikhouna?
Touba, Touba.
Waaw, bisimilah.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Waaw, sëñ Cheikhouna sama xarit.
Waaw.
Waaw, xam naa da nga maa bëggoon nëbb tuuti, waaye mel na.
Bisimilah. Siyaare sëñ Moustapha moom mu génn léegi.
Waaw, ndeysaan.
Dama leen dab en route nag. Dégguma lu bari ci waxtaan wi.
Waaw.
Waaye li ma ci farakus néew, dafa mel ni maanaam jaar-jaari sëñ bi, fi sëñ bi jaaroon.
Waaw.
Ci ngeen di wax.
Waaw, ci la ñuy wax, waaw.
Muy loo xam ne lii nag, boo ko déggee sax daf ma am nu ma def ndax.
Ndeysaan.
Dafa am lu ma ëpp na 15 at, yaakaar naa, wala ëpp mën na 10 at.
Waaw.
Dafa am benn idée boo xam ne bi mas naa koo waxtaan ci Rawdu Rayaahin.
Waaw.
Rawdu Rayaahin, commission relation extérieure jiite woon naa ko. Bërki démb rek Moxtaar Seck mu Sëñ Muntaxa ñëw na fii sama kër, ma koy fàttaliwaat loolu.
Waaw.
Wax ja moo doonoon. Dama faa proposé woon ne man daal dama bëgg ñu def ab commission boo xam ne bii dañuy seet fépp fu sëñ bi jaaroon. Ñu dem fa. La fa xewoon ñu bind ko. Def ko ci ay registre bàyyi ko fa. Nga xamee ne loolu buñ ko defoon ba mu daj fépp fu sëñ bi jaaroon. Waxuma la njariñ li ci histoire. Waaye tourisme religieux boo xam ne bi nga xam ne bi moom mën na koo.
Sëñ Mame Balla ko wax léegi, waaw.
Waaw, nga xamee ne képp koo xam ne kii nekk nga bitim réew, bëgg a ñëw Sénégal, boo tàppee rek xam ne site sàngam sëñ bi jaaroon na fa. Lam fa defoon bind nañ ko, mi ngi nii. Ñu jël ko teg ko fa, nga xamee ne képp ku fa ñëw boo ko toogee rek bi ab gëstukat boo ñëwee da nga fekk la fa xewoon lépp ñu bind ko teg ko fa.
Dëgg la.
Def ko ba fa daj Jolof, Gànnaar, biir réew mi fu mu mës a jaar rek. Loolu dafa nekk idée boo xam ne bi man Yàlla xam na ne dégguma seen waxtaan.
Waaw.
Maanaam idée boo xam ne bi ëpp na 10 at ak nangam ba ma ko waxee. Ci wax posé woon naa ko ci Rawdu Rayaahin.
Ba nga ko
Bërki démb laa koy fàttewaat le sëñ Matar Seck fii ci kër.
Waaw.
Waaw, moo tax mu am solo lool, maanaam dëggu mu waxtaan, waaye dafa ñu rëg loola.
Loola la.
Loolu nag su fekkente ne am na ñu jóg jëmmal ko. Maanaam daf may neex lool moom, daf may neex ndax lool ndax waaw.
Macha Allah.
Loolu daal moo taxoon naa dugg.
Sëñ Cheikhouna.
Waaw.
Ah, tarkalla.
Baax na, maa ngi siyaare sëñ boobu bu baax a baax.
Sëñ docteur Balla Mbuub, Balla Mbacke.
Docteur Mbacke, maa ngi koy siyaare bu baax.
Bëgg naa sax ngeen xamante bu soobee Yàlla.
Waaw, moom kay li mu wax
Waaw, bëgg naa ngeen xamante.
Maa ngi lay topp toujours nag, waaw.
Waaw, ah, li xoolal da nga ñoo topp da nga en cours, mais léegi laa lay nuyu.
Waaw, dëgg la.
Ci njëlbeen Maa ngi lay nuyu ci njëlbeen gi may door émission bi.
Ah, dégguma ko. Ndeysaan.
Maa ngi nuyu sëñ Cheikhouna Sall.
Yow moom da ngaa baax te bëgg lu baax te.
Ah, yow da ngay sama mbokk moom di kenn ci ñun.
Waaw, tey day lu am njëriñ lu nekk yaa ngi koy yéene jul ji taalibe yi.
Wallaay ndeysaan.
Képp koo xam ne kii rek am nga lu am njëriñ, da nga fexe ba xamanteeg moom, indi ko foofu, tasaare xam-xam ba mu yor nit ñi jëriñoo.
Wallaay gore.
Yàlla na la ci Yàlla fay ak sëñ bi nga xam ne moo tax ngay liggéeyal.
Amiin Sall, amiin, Amiin.
Maa ngi nuyuwaat sama xar boobu sëñ Moustapha moom.
Sëñ Moustapha Lo Bachir, waaw, bu goog.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Sall. Sëñ Cheikhouna Sall moom sëñ Mbaye Sall moom sëñ Fallou.
Ah, waaw.
Waaw, moom kilifa la di borom xam-xam bu yaatu. Di ko baax gis nga, waaw.
Macha Allah.
88 628 13 37. Salaamaaleykum. Waaw kay, mbokk bi xam naa dafa jege rajo bi. Ñoom dañuy dégloo seen rajo, moo tax mën na ko defaat nag bala ma. Ndax lu mel ne 7 minutes, 7 minutes moo ci des.
Te mbokk moom am naa yéene moom mi doon sonni léegi ndeysaan mu waaw kay 88 628 13 37 bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ndongali Bara Seck, ndongal Taysiru Ansar.
Waaw, moo dellusiwaat.
Moo dellusiwaat, maanaam 10 10.
10 10.
Damaa bëgg sëñ bi jël numéro, sama numéro.
Waaw.
Ba bis bi ñuy def sant sëriñ bi mu fi ji ñëwoon muy le 7 février.
Waaw.
Ñu mën cee déggante ba ñu yor liggéey bi.
Bindoon naa ko kay.
Nga amal ñoom ay jokkoo.
Wax ko ko.
Waaw. Man na Parce que bu kiiwee rek.
Sëñ Bada, waaw, maa ngi déglu.
Waxal numéro bi.
Moo nekk 78.
Waaw.
121.
Waaw.
121.
88 88.
88 88.
Ñeenti huit, waaw.
Waaw, mu ngoog.
Maa ngi yëngoo Sonatel bu Touba.
Waaw.
Waaye béréb ba damaa ñor lool.
Baax na.
Incha Allah, waaw, dinaa la woo bu neexee.
Jël na numéro bi sëñ Bada Seck.
Bada Seck, waaw.
Mu ngoog.
121 88 88.
Waa kay, mu ngoog. Kon docteur Mame Balla, dafa mel ne 5 minutes moo ci des. Su ko defee yow dama lay jox 4 minutes yi.
Waaw.
Tere la ko daal di jël benn bi man tëjee ko.
Waaw, baax na.
Ayca, bismillah.
Waaw, xam naa damay tàmbalee nuyu ak siyaare sëñ Abdou Samad.
Waaw, ndeysaan.
Moom wax dëgg Yàlla def na ay seere yu am solo moom it ci Waaw, mu ngoog, boobu benn la ci sax, waaye am na yeneen yu mu def.
gis naa vidéo yi.
Di ko nuyu bu baax, di nuyu ak kilifa yi nga xam ne dugg nañ ci ligne bi, wax lu baax li ñu wax yëpp.
Ndeysaan.
Macha Allah, xam naa xëy na ñi am na ci ñoo xam ne danaa jéem a xamante ak ñoom. Ndax idée boobu sëñ Cheikh Sall wax mooy li ñu ci doon waxtaan rek.
Rek mu ngoog.
Waaw, bu ko defee daal dañuy santaat Yàlla bu baax rek ci liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko, waaye bëgg cee joxe nag ay numéro yoo xam ne ku ci bëgg a barkeelu mën nga ko cee yónnee. Ku ci bëgg a xam dara moom, sama numéro 77 la. 634 01 76. Kooku mooy sama numéro. Information bu ci bëgg, ku bëgg a bokk ci kuréel bee, ku ci bëgg loolu yëpp, ku ma laajee danaa ko wax. Ku ci bëgg a tàbbal addiyam nag, 78 la, 961 62 56. Waaw, numéro bi Orange Money la, Wave la. Waaw, 78 961 62 56. May fàttali rek ne suba la ñu war a tàmbalee liggéeyu xarañ. Maa ngi leen di nuyu ñoom it, xam naa ñu ngi ñuy déglu.
Jàkkay xarañ. Jullikaay ba. Macha Allah.
Xarañ moom dafa am sa particularité, ndax dafa am fu sëñ bi doon toog. Bu julli jotee mu daw ba ca dox ba ca gannaaw jullee foofu.
Fii la naan jataay di jullee fee.
Fii la jotaay di jullee fee.
Ñoom dimbale na leen.
Waaw, nga xam ne bu ci nekk fii dañ ko def jàkk, fii ñu def ko mbaar. Moo xam ne dañ fay jàng alxuraan ak Kon foofu la ñuy commencé suba.
Macha Allah.
Moom it foofu ku ci mën a barkeelu it, macha Allah, ci waa dëkk ba sax laay wax ak ñi ko wër. Ci jàppale ci liggéey beeg ak yu mel noonu. Waaw, di wax daal projet bi mi ngi nii, comme niñ ko waxee, ñaari tànk la am. Benn bi mooy xamle ko par internet ba fu waaye toll ci réew mi wala ci bitim réew mën a xam barab yooyu, mën a xam it seen histoire comme ni ko sëñ bi waxee léegi, mën a xam sax seen localisation, parce que barab bu ñu dem danañ coordonnées GPS yi dañ ko xam ba nga xam ne boo ko branché sa oto mën ngaa doog ba yegg.
Macha Allah.
Loolu aussi ci projet bi la bokk.
Tabaarkalla.
Waaw, ñaareel bi nag mooy warmal barab yooyu. Waaw, loolu mooy li nga xam ne ci lañ nekk. Bu njëkk bi nag ñu ngi ciy waxtaan ak ministère de la culture. Bind nañ leen parce que ñoom it xam nga patrimoine Sénégal ñoo ko yor.
Ñoo ko yor.
Ñoo koy saytu. Ba am nañ ci daal yaakaar mais site boobu, portail web boobu danañu jàppale ci defar bi. Teewul nag ñu ngi am ay étudiants ay, parce que projet bi dafa bëri ay composantes.
Très bien.
Waaw, am na ci étudiants yi commencé jël ay thèse di ci gëstu.
Waaw, bien sûr.
Waaw, ñi nga xam ne dañu def cartographie ñoo ñu defal fu dëkk yooyu nekk. Ñu ngi ci commencé waxtaan ak ay borom xam-xam, waaye nag teewul ñi ngi xaar ministère de la culture. Bu ñu mënee dimbali ci portail boobu, kooku bu ñu ko amee dana gën a kiyal suñu liggéey. Di woowaat nag borom barke yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, waaw, ci ku ci mën a jàpp, ku ci mën a defar ab jàkk wala ay jàkk sax, ndax comme ni ma ko waxee woon léegi, kii bi taxu ko seer noonu. Jàkk ju ndaw lay doon rek, waaye bu rafet lañ koy def nag. Xam naa bu ma indiwoon plan yi sax won la ko. Bu ko defee dana doon jàkk ca dëkk ba, waaye dana doon it barabu siyaare. Ñu ci woo murid yëpp rek.
Murid yëpp.
Waaw, ndax liggéey bi yaatu na ca, yaakaar naa bëriwul liggéey bu ko gën a kawe nag moom, dëgg Yàlla, ndax fu Sëriñ Tuubaa teg jëam, julli fa, jaamu fa Yàlla, toog fa, werd fa, jàpp fa. Loolu moom ci dëkk fii ci barab yooyu rek nga koy gis.
Rek.
Waaw, li may wax léegi it mooy patrimoine Sénégal.
Dëgg la.
Ndax sëñ bi damaa jàpp ne sax fépp fu mas a jaar bu yàgg lu yàgg yàgg Tuubaa lay doon.
Waaw, man jàpp naa ne yooyu yëpp ci Touba lay war a nekk rek, ndax lu mu doon dox di ko marqué la. Kon nag nañ jàpp ne la li Touba doonee patrimoine la dëkk yooyu war a doonee patrimoine, ñu inscrire ko ci patrimoine bi. Loolu daal maa ngi ci woo képp koo xam ne mën na cee jàpp. Pare nañ pour liggéey ak waaw, loolu daal di leen santaat bu baax nag, di santaat ndax yaakaar naa bu mel nii moom maa ngi koy door a am ci rajo bi, waaw.
Alhamdulilah, loolu moom sedd na xol ko ndeysaan.
Waaw, maa ngi nuyuwaat si Cheikh Aliou bu baax a baax, di ko wax dinaa fa jaar.
Waaw, ndeysaan, tubarkalla.
Waxtaan ak moom ci projet bi.
Mat na ko bu baax.
Incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf docteur Balla Mbacké Mboup ci kàddu yi. Mbokk yéen tamit jërëjëf jëf. Kon mi ngi noonu, li ñuy waxtaanee mooy bëri bi Sëñ Tuubaa julli bi mu ko saytoo mën na 245 yi nga xam ne moom lañ gisagum yëpp nag, bëgg nañ koo taxawal def ko béréb boo xam ne jàkka ju rafet joo xam ne dëppoo na ak jamono, xam ne muy taw muy ngelaw nit ñi mën nañoo dugg ci biir def seen liñ bëgg a def lépp te dara du ca sikk. Loolu nag dafa aaje murid bu nekk barke la ci dugal ci kàddoom. Xam nga loolu si laa waxoon rek ne am na ci loo xam ne mën naa koon defaay, dama bëgg ku nekk dugal ci yéene ñëpp jàmm, ki yéene ñëpp jàmm nag bëgg ñu jariñu moo tax. Kon ñi ñuy déglu te mën koo tasaare tamit dañ koy jéem a tasaare bu baax a baax, ndax kenn ku ci def lu ci waay def rek Sëñ Tuubaa koo defal, te Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ne lu ko waay defal moom bu soobee Yàlla bu la fay nga rus. Kon loolu moom lu leer la. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo doon dugg ci jataay bi ñoom ñëpp rek, tàmbale ko ci sëñ Balla Dieng, ñoom ñëpp, sëñ Dame Seck, sëñ Moussa Lo Bachir, sëñ Cheikhouna Sall moom nga xam ne moo dugg léegi, ñoom ñëpp ci kàddu yu rafet yi nga xam ne am nañ ko ci, ak mbokk yi nga xam ne ci téléphone WhatsApp bi ci la ñuy yónnee ay message di ñu wax ne ñoo ngi teewlu, di ci ñaan ñoom ñu ngi leen di sant. Dañu mën a lim ñëpp rek, waaye ñu ngi leen sant ñoom ñëpp rek, di leen gërëm. Li ñu ci loolu mooy ñun ñëpp ñu jariñu, loolu rek lañ ci jubloon. Kon su ko defee ñu daal di ñaanal ñëpp rek suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla na ñu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Rabbul ardi wa samaawaati gëm Yàlla.